Asalaamaaleykum mbokk yi janook ñun fii ci seen chaîne Sunu Label TV, rawatina seen émission bi ngeen di xaar àjjuma bu ne, waxtaan ak askan bi. Fii lay amee ci Sunu Label TV, TNT 27, TV d'Orange 37. Di amati mbégte loolu jàkkaarloog yéen, ma ànd ceeg équipe bi comme ni ma koy defee saa su ne. Jiital nuyoo bi ci bépp kilifa diine, kilifa aada yi, sénégalais yi ngeen nekk fi ngeen nekk diaspora, fàttewuñu kenn, nuyu nañ ñëpp, di dalal suñuy gan, oustaz Taxa bi may àndal saa su ne. Alors ma ko démarré rek Moustapha Diouf. Moustapha Diouf, ñu ngi lay dalal ak jàmm ci plateau waxtaan ak askan bi. Ma bàyyi la nga nuyonteeg téléspectateurs yi.
Jërëjëf Penda, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen sant ci invitation bi, di ñaan lépp lu ñu fi wax amal nit ñi njariñ, di nuyu sénégalais yëpp fu ñu mënti nekk ci àddina bi.
Jërëjëf Moustapha. Oustaz Ngom, nuyu nañ la, ziar nañ la, di la dalal ak jàmm encore ci plateau bi.
Penda, maa ngi lay nuyu di la ziyaare, di nuyu sëñ Moustapha. Moustapha, maa ngi lay nuyu di la ziyaare, di nuyu sama jaam bi Oustaz Taha, nga xam ne dafa tardé ndax ndekk bi. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ñaanal waa suñu label yëpp, yal na Yàlla def fi jàmm, Yàlla suqali bërëb bi ba ñuy teg ko fu ne ci àdduna bi.
Amiin.
Yal na ko Yàlla def ci barke Alxuraan.
Amiin.
Di ñaan ci rabbi inni lima anzalta ilayya min xayri faqirin, yal na ñu Yàlla may warsek boo xam ne moo gën ci ñun ñëpp.
Amiin.
Waxtaan bi ñu war a waxtaan, yal na mu nekk njëriñ. Waaw, ñu ngi ñaan yëpp Yàlla def ci jàmm ci barke Alxuraan, di ñaan jumal mubarak, Yàlla may ñu àjjuma ju barke.
Amiin, amiin, jërëjëf Oustaz Taha. Dégg nañoo janook.
Léegi ñu janoon, mais lépp rek.
Topp activité yi di daw rek.
Mbokk yi, alhamdulilah rabbil alamin, salaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nu bokkaat ñu nit wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi nu santatee borom bi nu ko mayaat, ndax jotaay tabaarkalla su amee rek xettali sunu borom la, ndax tal geeg wér geeg yooyu yëpp day jóge ci Yàlla, mu roof ko ci aw jëmm mu mën a dem teew. Yàlla defal na ko, ñu gërëm ko, ndax moo ne la in shakartum la azidannakum, su ngeen yégee teraanga yi rek ma dolli. Naa ne waxtaan wi sax de bokk na ci li ma gën a bëgg a wax. Li ñu amandi ñu gërëm ci, pour mu mën ñu dolli leneen. Ñun problème mu gërëm lañu am ñun réew mi. Naa ni après dañ ci dugg ci biir waxtaan wi. Ma nuyu ñëpp rek, ziyaara ñëpp, ndokkeelaat ñëpp, ñaanal kilifa diine yi, Yàlla dëgëral leen, kilifa aada yi, Yàlla kattanal leen, rawatina ñi nekk ci bopp réew mi, Yàlla taxawu leen ba seeni yéene ak seeni mébét Yàlla yeggale ko.
Amiin.
Parce que li Sel Hadji Abdoul Aziz Dabakh daan wax rek, ku ne ci gaal moom nga yor sa ëmb, bul wax ne sama ëmb na mucc, da ngay ñaan gaal gi mucc, ndax looluy muccal sa ëmb.
Mooy xel.
Te ñun ñëpp ñi ñu yilif ñenn lañu, ñooñu la ñëpp di bokk ñaanal ñu am jàmm ba seeni mébét ak seeni xalaat Yàlla def ko mu nekk lu jub, nekk lu jëriñ réew mi, ñun ñëpp ñu mën ko jëriñoo. Ñaanal leen ko, ñaanal sunu waajur yi toog janoog ñun di ñu seetaan, nga xam ni ñoom it dañuy taamu émission bii di waxtaan ak askan bi. Ñaanal leen Yàlla, Yàlla dëgëral leen, sàmm leen, bàyyi leen sunu kanam. Nuyu nag sunu gan yi ñu ko bokk yëpp. Oustaz Ngom, macha Allah rabbi, seen séeréer bi.
Ñu ngi lay fay.
Nuyu ko.
Ñu ngi lay fay.
Masawu leen coono yi yéen ñëpp, macha Allah. Moustapha, sunu gan gi moom it, macha Allah, ñu nuyu la, ziar la séeréer bi. Kon tey ay séeréer laa janoon. Xam naa ni leen rek moom maa ngi ci plateau bi rek, wutal leen ndambe gu bari.
Wala cere.
Tegal leen ko ci table bi.
Wala cere.
Wala cere. Loolu rek moom manqué rek. Xanaa après rek ma jéem a xool ñoom Modou ñu féete côté bële, ñoom Moussa ñu dimbali ma ci, après ñu am ko. Benn ma gërëmaat la bu baax, ñaanal nag sunu directeur Hadj Makhtar Sylla, Yàlla doole taxawaay.
Amiin.
Dëgëral ko bu baax, sàmm ko, aar ko ba moom it xalaatam ci réew mi, fi mu ko bëgg a yóbbu Yàlla may ko tawféex, ba fi mu bëgg a yóbbu mbir yi it Yàlla may ko ci tawféex, moo am ci baat ba mën ko yóbbu fi mu ko bëgg a yóbbu.
Amiin.
Yal na ko Yàlla dimbalee loolu.
Amiin.
Ñaanal waa label yëpp, yal na Yàlla taxawu leen.
Amiin.
Benn ma dellu si waat wax la waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf oustaz, jërëjëf mbokk yi. Encore une fois, xam naa rek dañuy tàmmali ci actualité bi ci dëkk bi, actualité politique, ndax des na ay fan yi néew, néewi fan, autant pour moi, pour ñu dem ci li ñu naan élection législative yi, maanaam ndaw ñeek askan bi ñoom ñëpp daal di ànd votel ñooñu di député yi leen nar a taxawal ci Assemblée nationale. Campagne bi démarré na, Mais balaa loolu, dama lay interpeller, Moustapha Diouf. Président de la République woote woon na fi le 14 15 octobre fële ca CICAD bu Diamniadio pour présenter askan bi ak àdduna bi, le monde entier, projet Sénégal 2050. Ñu tuddee ko projet Sénégal 2050. Ñu établir ko ci juróomi pàcc. Ñu jël comme image illustration garab bi ñu naan baobab. Pour juste nga fàttali ñu tuuti projet bi Sénégal 50, fan la réew mi tey jii, en tout cas fan la ñu gouvernement bi bëgg yóbbu, lan lañ ñuy tegal ak qu'est-ce qu'on attend vraiment des citoyens aussi bien, mais aussi de l'État.
Ah, Penda, am na solo ni nga ko laajee rek, am na solo ndax da ngaa jël ñaari pàcc, da ngaa wax ñi yore ak, su ma ko mënee waxee noonu, ñin yore, pour wax ne ni ko sëñ bi waxee léegi, ni ko oustaz waxee léegi, du ñi ñu jiital rek ñoo war a jëmale Sénégal fi ñu bëgg mu dem. Ànd la, dañuy àndandoo, ñu lëngoo dox jëm ca. Vision Sénégal 2050, ci ñeenti pàcc lañ ko tëgg. Jox misaal ci guy gi. Balaa ñuy ñëw ci fi ñu ko teg ak fi ñu ko bëgg a jëmale, dañuy tàmbalee ci seetlu yéen seetlu. Dañoo saytu ay ñoo xamante ne ay spécialiste lañ, maanaam seen xam-xam dafa màcc jëm ci ñii ci agriculture, ñii ci économie, ñii ci mbay, ñii ci sàmm, ñii ci leneen. Ñooñu ànd lëkkaloo liggéey Vision Sénégal 2050. Te nag day mel ne nga ñëw fekk nit ku feebar, da nga koy diagnostiqué ba noppi. Donc loolu mooy diagnostic bi. Bi ñu xoolee diagnostic bi nag, ñu seet ne dëkk bi dafa mel ni dafa xaw a juutu ni mu war a doxee. Mooy su ma joxee exemple, Sénégal dañuy bay gerte, dañuy jël gerte gi rek joxe jaay, nit ñi jël yóbbu transformé, ñëw jaayaat ñu deux, trois, quatre, cinq fois plus cher. Moo tax dëkk bi foo làmb dafay lakke, dafa metti lool. Léegi ñu ne nañ ko tëgg ci noo xamante ne dafay tegu rek ci, xam nga, dama am xarit boo xamante ne dafay, su fekkee ñu def loo xamante ne dafa mel ne lu yenuwul maanaa, danaan lii moom xel fekkewu. Léegi ñu fexe nag jiital xel ci lépp. Mooy dañ ne ñun am nan ressource naturelle, am nan ay meññeef, mooy yi ñuy bay lépp, bépp xeetu bay. Léegi au lieu que ñuy jël loolu di ko jéggaani wala di ko génnee, ñeneen ñëw di ñu ko jaayaat, léegi pourquoi ñun duñ ko transformer suñu bopp, def ci plus-value, jaay ko? Xam nga loolu xel rek la, du xam-xam bu jéggi dayoo, loolu xel rek la. Léegi suñ nee dañuy def loolu, ñu ne àdduna bi toll na foofu. Loolu mooy première étape bi, mooy transformation, mooy soppi wala defaraat suñuy meññeef. Ñaareel bi, ñu ne dafay am solo, àdduna bi fi mu toll, ressource naturelle wala énergie renouvelable, ñu prendre ko en compte. Yàlla xéewali ñu, sëñ bi wax na ko léegi, moom dafa tënk, xam nga ndeysaan alxuraan dafa tënk lépp. Suñu borom cant gi, balaa ngaa sant, il faut que nga am recul wala xel gu mat goo xam te ne di nga seetlu li war a tax nga sant. Soo xamul, doo mën a sant. Soo xamul, doo mën a sant. Donc la in shakartum la azidannakum boobu noonu, li ko juutu mooy nga prendre conscience yow ni dëgg-dëgg, ah, man de am naa xarit boo xam ñoo daan ànd, moom suñu borom jël na ko, man maa ngi fi ba tey. Ah, war naa sant. Sama xarit bee démb ñoo àndoon di def sport, tey mi ngi jagadi. Ah, man de war naa sant, et cetera, et cetera. Loolu dama koy fàttali saa su ne, dama koy fàttali saa su ne. Léegi ñu ne ñun Yàlla xéewal ñu ay soleil, gaz, géej, ngelaw, yooyu àdduna bi di ko wër. Ñun ñu am ko ba mu ëpp ci ñun. Gis nga soleil bi ni mu ñuy def, gis nga ngelaw li ni mu ñuy def, ñu am 700 kilomètres de côte. Ñu ne léegi loolu dañ ciy sukkandiku pour suñu produit yooyu ñu bëgg a transformer, énergie bi ñu ciy utiliser mu nekk énergie boo xamante ne à bas coût lay nekk, nga xamante ne donc day nekk loo xamante ne lu sax lay doon. Te su nekkee lu sax, nit ñi tamit fu ñu mën ci nekk dinañ sentir ne courant bi ni mu chéré nii jaaduwul. Ñu am solaire, ñu am gaz, ñu am ngelaw, jaaduwul. Donc deuxième étape bi mooy loolu, ñu prendre en compte suñu wëreef, mooy environnement, mooy te àdduna foofu la toll. Te loolu mooy li nga xamante ne moo gën a jëm kanam, parce que su fekkee da ngay dépendre ci yeneen yoo xamante ne da nga koy jënd feneen, guerre am wala nit tëj ay robinet, nga toog di saraxu, di yelwaan wala di wër àdduna bi naan su ngeen guerree duñu amati dugub, duñu amati lii, ci réew moo xamante ne réewum baykat la, loolu dafa doy waar. Léegi suñ nee suñ rombee étape boobu, troisième étape bi mooy ñi nga xamante ne ñooy porter changement yooyu noonu, il faut que ñun ñu changer suñuy curricula, mooy nit ñi li ñuy jàng ba yëy kayit yi, jëmale thèse, jëmale master, jëmale doctorat, jëmale feneen, loo xamante ne da ngay pare di jàngaat. Parce que liñ seetlu mooy nit ñi da ngay jàng jàng pendant 20 ans daanaka génn, soo demee ci entreprise dañ la war a former waat. Parce que jàngalu la loo xamante ne lu pratique la, suñ jàng dafa théorique trop. Ñu ne léegi dañuy changer curricula yi ba liñ soxla ñun suñu réew ci industrialisation, ci transformation, ñu former nit ñi pour que nit ñi, même su fekkee dañuy indi ñeneen ñoo xam dañ fi liggéey, mu am li ñuy wax transfert de compétence. Nit ñi ñu former leen ba Doomi réew mi ñooy liggéey ci loolu. Léegi yooyu yëpp nag dafa am préalable, mooy ñeenteelu étape bi, mooy environnement boo xam te ne ku ne Sénégal di nga sawar a ñëw dugal fi sa xaalis. Loolu daal ci tënk mooy li nga xam te ne te jàpp naa ne vraiment man mi amul xam-xam, maanaam ku toog xalaat seetlu rek, vraiment sëgg for la daal. Waaw, donc loolu daal lañ bëgg, changement de paradigme bi ñuy wax, loolu lañ bëgg, mooy bañ a dépendre de l'extérieur. Ñu xam nga dañuy wax Serigne Touba dafa ca ba ñu defa jumaay Njaareem, dafa woo mag ñi ne leen ku ci ne na indi li ngay indi, ñu teg ko, jiital loolu, defar lu ñuy defar. Léegi bi ñu defaree ba affaire yi avancé avancé bu baax, mu ne lu ngeen di defati, lu ngeen di defati, na ngeen ko defee nii, ndax ku la defal sañal la, te ku la sañal mënal la, yor la, dina la wommat foo xam te ne du la neex te doo ci mën dara. Donc mu jox ñu modèle boobu. Donc man su may gis ñu présenté Sénégal Vision 2050, teg ko ci sart yooyu, ma doon murit, nekk taalibe Sëriñ Tuubaa, mu nekk sama royukaay ci loolu, dama ci am mbégte, ndax dafay mel ne dellu si nañ ci suñu bopp.
Ci suñuy
Dellu si nañ suñu bopp, ci suñuy valeur. Te gis nga soo xoolee ci Vision 2050 sax, ñu ngi naan Sénégal souverain, juste et prospère, avec des valeurs sûres. Te valeur sûre boobu dama ciy dugal loolu, mooy bañ a jéggaane, waaye tamit bàyyi xel suñu mag ñi li ñu jàngal. Ndax souvent dañoo am tendance, ñun dañoo nekk ci réew am ay mag yoo xam te ne macha Allah, ñun suñu leen yëkkati woon, àdduna bépp mën nañoo dem naani ci seen i source, ñu leen di xaw a soofantal daal. Te loolu dafa xaw a doy waar. Waaw, vraiment loolu mooy ci tënk, loolu mooy vision bi daal.
Ci kaw vision boobu, oustaz Ngom, ma bëgg la laaj. Tënk nañ ko. Ñëpp yaakaar naa ni tey jii lan moo ñu soxal mooy ànd manko nekk benn pour développement dëkk bi. Terewul tamit dëkk la, on est en politique, politique day am divergence. Ñii awee nii, ñii awee ne. Projet bi aussi ñu bëri seetlu nañ ni que yemalewuñu ko ci benn mandat wala deux, yóbbu nañ ko quand même ba 2050, muy une vision quand même assez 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 large pour le Sénégal. Ban jàngat nga am yow tey jii ci gars yi ni ñuy doxalee? Mais vraiment politiquement parlant, ci wàllum politique bi.
Bi ma déglee Bi ma déglee sëñ bi Aliou, ci ay kàddoom rek mun naa ci jël ñaari jàngat.
ak li ñu tegal.
Projet bi am na solo, mais dañ ko war a wax ci olof ba population bi xam lan mooy projet bi. Parce que 90% daanaka mënuñoo bind, mënuñoo lire, illettré lañ, mënuñoo bind, mënuñoo lire. Projet boobu noonu waroon nañ mën a xam ne comme RTS mooy suñu télé ñun ñëpp. Daanaka suñu kii lañ koy fayee. Suñu affaire ndox meeg courant bi la ñuy fayee waa employé. Waroon nañ mën a fexe ba RTS def plateau yoo xam ne day am journaliste yoo xam ne olof la ñuy ñëw toog faram fàcce lan mooy projet bi, nit ñi mun a xam ban importance la am. Mais am na ñu bëri dañu naan projet buy guy bi, buy beeg baobab beeg, mais xamuñ lan moo xew, lan mooy projet bi. Te projet bi dafa am importance. Wax na ci wàllum mbéy. Mbéy mi dafa am solo. Boo gisee président bi fi jiitu woon da doon bañ a jënd gerte bi, Chinois yi jóge fale ñëw jël gerte bi. Man tey su ma béyee sama gerte ak mbéy mi ni mu méttee, yow nga ne état bi di jëndee 200, Chinois bi ñëw ne ma 300 francs laay jëndee. Man dama jël sama gerte yóbbu ko ci Chinois bi. Chinois boobu dëkk bam la koy yóbbu. Boobaa ñu dañuy béy ba sonte, dañuy perte. Léegi état bi it war na mën a dooleel béykat yi ba nga xam ne nu mu joxee gerte bi, gerte bi da koo joxe bu jaar yoon. Kaar kaar bu ne da nga doon indi carte d'identité. 100 kilos yi, boo defee 20 000 da ngay am 100 kilos, nga dem ji. Ñun ñëpp am nañ gerte ji ba gerte yi sax dafa des. Waaw, amul njuuj njaaj, amul lii ak lii. Bu njëkk ba da nga doon jox militants yi, ku ne jox ko sa mbokk yi ñu jaayaat ko. Mais loolu ren dafa am transparence. Lu ñu naan transparence dafa am. Waaw, lu ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Moo am bii yoon. War nañ fexe nag it gerte bi ñor na. Te macha Allah nawet bi baax na, gerte am na, dugub am na, lépp am na, macha Allah. Xëy na am na côté yow sax nga xam ne doxul, mais lu ci ëpp yëpp Sénégal daanaka mbéy mi baax na. Mais war nañ mun a fexe ba nga xam ne état bi day fixe prix boo xam ne benn Chinois du jóge fa la ñëw di corrompre nit ñi pour yóbbu gerte bi. Loolu bu ko defee rek, daanaka projet bi nañ gis njëriñ bi. Beneen bi mu ne ñu bëri duñu sante. Loolu Alxuraan moo ko njëkk a wax, mu ne wa qalilun min ibadiya shakur, ñu néew ñoo may sante. Fii loo fi mun a am, ñu bëri duñu sant Yàlla. Te sant Yàlla lu ak am solo. Oustaz bu muy ubbi dafa ne ñu ngi sant Yàlla. Sant Yàlla boobu noonu, Yàlla nee na ma bind la ngay noyyi, noyyi ni mu fooree, da nga ma wax di ma sante. Kon nag nañu fexe projet bii nii ñu faram fàcce ko askan bi, askan bi xam lan mooy projet bi. Parce que leeragul suñu bopp bi. Boo déggee 2050 da ngay foog ne ñun dañuy toog ba 2050 dara doog a am. Te du noonu. Étape par étape la, par étape. War nañu mën a wax ne étape bii 2024 25 bii di ñëw, projet bi lii ak lii ak lii lañ ci war a def. Ñëpp xam.
Bu ko defee doo am benn gàllankoor. Mais su ko deful, damay toog fale, waaye lu ñu waxoon defuñ ko. Ah, fii lañ ne fii di wax nit ñi rek nii, déedéet. Te da ngaa ne par étape la, par étape la. Nañu fexe 2025 bi, lu ñu ci war a def ci projet bi, ñu ne lii lañ war a def ci projet bi, nit ñi xam. Bu ko defee nañ xam ndax def nañ ko wala defuñ ko. Parce que nag depuis Senghor ba léegi Sénégalais day wax rek, mais jëf mooy suñu problème. Nañu góorgóorlu ñun ñëpp, ñu jàppale état bi. Brique nag mënoo koo muul, arrosé ko pare nga ñëw toj ko. Da nga koy jàppale brique bi jóg. Kon ñu ngi leen di jàppale. Nañu fexe ngeen góorgóorlu yi, ngeen leeral ci boppu nit ñi, mu am communication bu am solo. Ay digital ci rajo yi, ngeen def ay publicité. Pourquoi pas ngeen dem télé yi def publicité? Bu ko defee ay comédiens mën nañ def publicité boo xam ne ñëpp dañu xam lan mooy projet bi ak fu ñu war a def 2025. Mais loolu yëpp amul, dañu naan projet bi rek te tënk nañ ko, tënk nañ ko. Man xam naa projet bi lépp lu ci doon, ndax mu dem def na ko ci arab. Détaillé projet bi yëpp def na ko ci arab. Mais am na ñoo xam ne jànguñu arab. Am na ñoo xam ne jànguñu français. Dañ nañ dem ci télé yi, nit ñi xam lan mooy projet bi. Loolu rek laa amoon lu ma ciy wax.
Mën naa ci dolli.
Oui.
Maa ngi jégalu de.
Waaw.
Li ci am, dafa wax lu am solo loo xam te ne xam nga président Ousmane Sonko ci tournée bi muy def nii, dafa fexe ba tournée bi muy def mu méngale ko pôle yi nga xam te ne dëkk bi dañoo bëgg mu am huit pôles yoo xam te ne agropole yi nga xam te ne fu ci ne yow la fay sa particularité, la nga xam te ne moo fay meññeef bi nga xam te ne moo fa gën a fës, ñu ko fay transformer, def fay industrie yoo xam dina téye nit ñi foofu, dina développer ay villes autour ba seen Ndakaaru ni mu nekkee 0,3 % de la superficie du Sénégal, ñëpp di fi dajaloo, ñu xaw ko wàññi. Mu indi benn équité territoriale ci dëkk bi. Léegi ci noonu bi mu demee ci bassin arachidier bi, bi mu nekkee Kaolack defe naa la expliqué li nga wax ci gerte gi. Ne fi mu ne mbéykat yi bu ñu am benn njàqare, ndax état bi ci boppam mooy jënd seen gerte. Ñu jëfandikoo ba noppi, li ci des nag suñ koy jaayaat ñi dem ci biti ñu jaay ko. Loolu moom annoncé na ko. Te annoncé na ne y a déjà une équipe qui travaille sur ça. Ñaareelu ponk bi mooy li nga wax lu am solo loo xam te ne waxuñu nit ñi nañ xaar ba 2050. Xam nga dafa am master plan 2034, am plan opérationnel 2029 sur 5 ans yi nii. Loolu nag mooy li nga xam te ne mooy permettre ñuy joyanti, jubbanti, ndax dafa am plan suivi et évaluation sur les 5 ans yi nii. Ñu xool li jag ñu continuer ko, li jagadi wala li jagul ñu jubbanti ko. Vraiment donc dafa nekk plan boo xam dañ ko tëgg noo xam te ne dafay nekk du lu diis. Lu oyof la lu ñu mën a, parce que ay nit a ko tëgg, ah, mën nañoo juum. Mën nañoo dem, yow nga nekk ci mbay mi, nga seetlu ne ni ñu doxalee ni du noonu, nga wax ko, ñu soppi ko. Te loolu moo daanul am. Dañ daan jël yoo xam te ne ñeneen a koy tëgg, jox ñu ko, forcé ñu ko ñu di ko def. Te daanul correspondre forcément ak suñu réalité. Léegi nag lii dafa nekk loo xam te ne ay doomi Sénégal ko tëgg ba pare di may ci soo xamee demee ci plan bi, à la fin ci conclusion bi, ñu ngi naan lii du lu tënku. Ñu ngi ci bind loolu ne lii du lu tënku, c'est évolutif. Maanaam yow mi nga xam te ne sa xam-xam dafa màcc ci wàllu gerte, am na loo xam te ne soo ko waxee, gars yi gis ne lii lu yenu maanaa la, lu correspond ak réalité bi la, ñu jubbanti ko, parce que yëfi nit la. Ay nit ñoo xam te ne dañoo nekk sur le terrain, mën nañ laa gën a xam, jubbanti ko. Dernier point bi mooy man Yàlla dafa dogal ma nekk ci ñuy wax mouvement des cadres diaspora, mooy kuréelu kàngam yi nekk bitim réew. Am na mouvement des cadres Sénégal tamit. Man sama wàllu bopp bokk naa ci ñuy liggéey ci programme bi, ñu tekki ko ci olof. Man maay def voix off olof bi par exemple, pour ñu def ay vidéo ci olof pour faram-fàccee programme bi, mu gën a yegg si te nit ñi. Loolu dooleeku ci li nga xam te ne patriotes yi, militants yi, xam nga Sénégal wala boog parti Pastef dafa nekk parti boo xam ne ni mu bindoo dafa xaw a doy waar. Mooy ñi yor communication bi daanaka amatuñu liggéey. Ndax askan wi, jeunes yi nekk ci internet bi, ñooy jël dem programme bi, dem jël vision bi, faram fàcce ko, di ko toj, di ci def ay vidéo. Léegi loolu ñun nag dañ ciy dolli yeneen liggéey yoo xam te ne yu gën a formel la, yu gën a tënku, yoo xam te ne dañ koy mën a yaatal ci askan wi. Bokkul ak yeneen plan yi xam ñi ngi ñëw ci dem ci askan bi, xamal leen lan moo nekk vraiment ci vision 2050.
Boo gisee ma wax la lii, boo demee Maroc wala nga dem Arabie Saoudi, Maroc seen code de la route yëpp, tableau yëpp arabe lañ ko bind. Booy dawal da ngay xam ne lii waruma fi jaar, su ma jaaree fii yoon jaar sama kaw. Ak Turquie yëpp. Fii tableau yi booy dawal, am na ñoo xam ne jànguñu. Dañ leen defar tableau yi, xamuñ sax lu xew. Moo de bu ñu ko bindoon ci wolof, xale buy dawal bu gisee nii day xam ne lii waruma, sens interdit la, waruma fi def lii ak lii ak lii. Moo tax loolu daal moo tax ma naan nag projet bi foog ñu tënk ko ci olof, ñu mun a xam lan moo xew. Waaw, il faut que ñuy def loolu.
Oustaz, ban jàngat nga am, ban lan mooy sa diagnostic yow ginnaaw li mu expliqué yëpp ci projet 2050 bi, balaa même ñuy joxe ay solution, parce que ñun ñëpp ci loolu la ñu jëm, bëgg nañ ay solution. Moo waral encore une fois ñu rapprocher élection législative yi. Mais bu ñu doon saytu tey jii, teg ci table bi ne lii ak lii ak lii moo metti, lii ak lii ak lii moo jàdduwul, lan la ñu mën a lim?
D'accord, xam naa ni ma njëkkee ci li nga xam ne moom Moustapha andi.
Te mooy ni ñu tënkee wax projet bi. Baat bi soo ko dégloo rek day laaj taxaw seetlu. Projet ñu nekk ci atum lan?
2024.
Ñu ne projet bu jëm
ba 2050.
Baat boobu bu ko sénégalais déglu war na teg taxaw seetlu.
war na
Xam nga nit àdduna lu mu doon xel a koy liggéey. Nit su déggee benn affaire dafa war na tekk taxaw. Li nga war a njëkk a xalaat mooy lii de ñii dañ koo wax ñoom teg muy seen xalaat ñoom, mais du ñoom sax lu ñu moom. Xam nga nit bu waxee lu mu moomul, da ngay xam ne dafa wax projet, ndax ku tudd 2050 dañ faa moomagul dara. Ñun ñuy dund ñëpp kenn moom fi dara 2050. Kon xattaa ñoom ñu ko teg sax gëmuñu ne ñoo koy àggale.
Wallaahi.
Loolu ngay njëkk a wax. Mais dañ ko bëgg a def ci bopp nit ñi rek ba moom bu fi nekkul it na ko keneen àggale.
Nekk keneen àggale.
Parce que ñun ñëpp kenn xamul 2050 suñu yoon new ci. Mais day dem am nañ droit teg suñuy teg xalaat suñuy xalaat, teg ko ci loxol suñu borom ne ko nag foofu lañ bëgg a jëm. Léegi nag moom Yàlla xam na ku koy yegg yóbbu foofu, mais loolu mooy projet. Kon dañoo teg mbir, ay nit xalaat ci, yëkkati ko teg ko ci loxol Yàlla, bëgg ko bokk ak nag réew mi yëpp ñu ànd def ko. Loolu la kenn ku ne war a njëkk a imaginer. Beneen bi mooy man li ma seetlu mooy suñu réew. Léegi léegi oustaz a ngi wax naan ñu wax mbir mi leeral ko ci wolof nangam ak nangam. Man dama jàpp ne suñu réew am nañ tuuti problème. Ñoo dañu am tuuti problème, moo tax
lu neex a
mu xaw a naqaree defar. Problème bi ñu am mooy ñun duñu concentré wu ci lu baax. Fi mu toll nii ku doon wax projet bi nii di détail projet bi sax bu ñu déglu. Ñun faaw nga wax lu bon.
Waaw, saaga.
Pour ñu déglu. Xam nga réew bu mel noonu du neex a détaillé ak ñoom di waxtaan ak ñoom. Parce que mënuñu déglu lu baax. Ñii am vie mooy ñuy wax lu bon. Mais réew mu toll foofu dañuy jéem a defaraat nit ñi ba pare d'abord pour sa projet sax pour nga teg ko. Day laaj defar nit ñi ba noppi. Parce que dégluwuñu sax li ngay wax. Moo tax ku bëgg a liggéey damay jàpp ne da ngay liggéey rek. Mais est-ce que dina jar sax nga déglu? Parce que nit ñi dégluwante wuñu, ñun dégluwante wuñu. Te àdduna bu tollee fii ñu réew toll fii, dama jàpp ne ñu waroon dégluwante. Kenn ku ne déglu sa morom. Ñu ngi jëm ay élection. Ku déglu projet, kan moo déglu ko teg projet?
Amul.
Amul, waxuñ.
Xasante rek la.
Non, ñun ay waxante safaan la ñuy déglu. Non, te ñun li may wax, ñun ñoo yàq suñu bopp. Kuy wax sax wax bu rek lu ñu la déglu. Non, da ngay rakkaaju.
Lu ñaaw la ñuy dagg.
Waaw, am ñun da ngay rakkaaju pour ñu déglu la.
Waaw.
Waaw, mais est-ce que réew mu toll foofu jarul ñu sensibiliser nit ñi, waxaat ak ñoom? Ne leen ndax du ngeen dellu si su ngeen bëggee defar réew mi. Man dama jàpp nit ñi la ñu war a waxtaan ak ñu dellu si. Affaire du affaire de ay projet bi du maam lu ñu teg lu mu baax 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 te nit ñi dellu si wuñu, maam ki koy liggéey day jékki-jékki découragé. Moo tax faaw ñu waxtaanaat ak nit ñi.
Ci naka?
Ñuy dégloon tente te it nag ñu jéem a naxante ba kenn ku ne jéem a jaayante nan laay fexee ba samp ci sama bopp di wax lu baax.
Waaw.
Parce que man nii ma gisee ñuy politique yi, maanaam jëmalewul benn réew kanam. Du waxanteeg xasante. Dañ ñu war a tegal ay projet. Ñoom ñooy ay kilifa, ku ne am parti boo jiite. Tegal ñu projet. Ñun suñu yónnewul ci diw li mu def, ñun laaj ñu la ko. Noonu nañ ñu tegal ay projet, ku ne andi na man lii laa xalaat, lii mooy sama liggéey. Non, ñu politiquee noonu, mitinee noonu. Maanaam loolu it ñun sénégalais yi am nañ ci part, mooy ñun ñooy am tamit fulla ak fayda di laaj loolu. Parce que mbir tamit gis nga nit ñi, wolof dañ ne olof nu mu la gis.
Noonu lay awee.
Waaw, wuute nu mu la gisee noonu la lay ëwalee. Maanaam ñun ñooy am fullay laaj lu mel noonu. Ku taxawat suñu kanam booy wax di nga wax lu leer. Parce que di nga ñu wax ci xam-xam. Mais doo fi nekk di ñu saagaal diw, ma ñu xasal diw. Ñoo ñun yooyu dañ ko dépassé. War nañu nag puus foofu Ndax bu dul dara, ñu xool li mu wax sànq, kilifa yi ñu am ci àdduna yeyoowuñu ñun lii. Ay mag ñu baax la ñu Yàlla dimbali. Yeyoowuñu ne fi di xasanteeki tuumaalanteeki yooyu, dañ ko war a weesu. Kenn ku ne seet nan lay tegee lu baax, won ko nit ñi. Su ma leen doyee ñu jox ma, su leen keneen doyee ñu jox ko, te ki ñu joxit ma nangul ko. Affaire bi loolu dong la, amul complication. Mais ñun ñoo toll ci jamono boo xam ne lu naqaree defar réew mi la. Kon nag nañu sensibiliser xale yi, waxaat ak ñoom. Naxtaan leen, woo leen.
Pourtant defar xale yi Defar xale yi, man dama jàppoon ne bu ñu demoon ci école yi, programme yi bu ñu ko dugaloon ci école yi, xale yi, génération bi ñëw, xëy na mën naa am réew mi soppeeku. Ndax li fi nekk moom, moment bii kenn mënu koo defar. Nit ñi kuy wax lu bon la ñu gën a seetaan, mooy gën a am, mooy ëpp vie. Plateau télé yi nga xam ne ñoo ëpp caaxaan ñoo gën a ëpp ay vie. Yow mi nga xam ne yaa ngi def sa jeetaayu diina bii, dañuy def nii gis nga def jeetaayu diina ne puus ko dem feneen. Comédien la ñuy xool.
Waaw, mais dañu ko nandal rek. Man dama jàpp ne loolu yëpp dañu ko nandal. Mais mën nañu nandalaat lu baax.
Absolument.
Loolu loo gis ci àdduna nandal la rek, dañu ko nandal.
Foog ñu
Mais dañuy fexe ba ñu nandalaat ñu lu baax. Te mooy comme tey nii ñu président bëgg a gëmloowee ni maanaam mbir mi dafa war a tegu ci yoon.
Yoon.
Lu ñuy def dafa war a leer. Ñëpp de gis nga loolu dañu ko commencé bëgg a gëmloo nii. Xam nga léegi, xam nga ñu koy gëm si.
Waaw.
Yéen ñi nekk ci gerte gis ngeen.
Waaw.
Xam ngeen bu déwénee moom kenn du leen ko waxati.
Déedéet.
Noonu ngeen koy doxalee. Affaire bi noonu la. Affaire bi gis ngeen ni loo bëgg a installé ci ay nit, da nga leen koy gëmloo. Maanaam ñun dañoo installé nii rek, forcé ñu ñii di xasante. Ñaar ñuy jaay diw, bu ñu xuloowee ñu forcé ñu ko. Ñu koy seetaan ñun ñëpp.
Mun na deñ.
Mais bu ñu demee ba forcé tuñ ñu yooyu, ñu éliminer leen, mais dañuy déglu lu baax.
Loolu la.
Déglu projet bi, xam nu mu demee. Mais boobu ba léegi ñuy wax projet bi, jarul ñuy wax wolofal naan ñu wolofal ko, wolofal nañ ko, séeréelal nañ ko, làkk nañ ko, kaf nañ ci, def nañ ci lépp. Mais am na ñoo xam lijjantiwuñ loolu.
Waaw.
Loolu la.
Xam lu ñuy xaar? Lan mooy lu bon
Intéressé wul.
Waaw.
Maanaam lu bon rek la ñuy xaar, parce que ñun ñëpp noonu la ñuy dundee, ñun sénégalais. Loolu daf feeñ ci suñu biir kër yi, feeñ ci suñu ànd yi, feeñ ci suñu xaritoo yi, feeñ ci suñu lépp. Ku ne yaa ngi xaar defet.
Waaw.
Style boobu la ñu war a génne ci sunuy xel. Ñun ñëpp ñu doon ay nit ñu bàyyi xel Yàlla tuuti d'abord, bàyyi xaarante bi ci safaan. Ku ne am bëtu baax, bët bu baax bi, bët bu baax bi, ñëpp ci fexe am bët yu baax pour ñu mën a dem suñu yoon. Loolu moom bokk na ci li ñu war a installé waat ci réew mi.
En fait dafa am lu am solo loo wax, loo xam te ne mooy en fait yar nit ñi ci kawe yitte. Kawe yitte mooy bañ a defandoo def ni ñëpp di def. Mooy li durul, li vulgaire, kii saaga na, kii xas na, ak ay cas quoi. En fait yar ci ñëpp. Te loolu soo koy wax sénégalais yi, dañuy yaakaar ne en fait Yàlla noppi na ci ñun. Ñun noonu la ñu war a mel ba ilaa yomi diin.
Déedéet.
Te soo xoolee ci àdduna, da ngay jël dëkku mel ne Rwanda. Nañ fàttaliku 15 ans wala 20 ans en arrière.
94.
Waaw, ñun niñ leen doon xoolee, bëtu ñeewantal, yërëm leen, naan ñii moom sànku nan. Xoolal Rwanda, raw nañu. Soo jëlee dëkku mel ne Afrique du Sud, Afrique du Sud bindoo woon na noo xamante ne apartheid bi, nit ñu ñuul yi seen condition, benn nit moo leen inspiré, jox leen exemple ba ñoom ñëpp ñu tegu ci yoon. Xool Afrique du Sud fi mu toll. Bari na exemple yu mën a joxe yooyu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci meilleur exemple. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañuy wax par rapport ak jullit yi ni ñu doy ci àdduna, mais yonent sallallahu alayhi wasallam toll na foo xamante ne moom rek mooy jullit ci kaw suuf.
Dëgg la.
Moom rek mooy jullit.
Dëgg la.
Mu woote, mu metti, mu dem ba toll fi mu toll. Xam nga su toogoon wala ñi ko wër naan ko ah da ngay sonn rek.
Waaw découragé.
nii Te ku ne xam na ci taarix li ñu indi naari nan meloon à l'époque. Seen i aada ni daan def, fi ñu tolloon ci mbon. Mais ñun toll ñu foofu.
Dëgg la wax.
Toll ñu foofu nag.
Àgguñu foofu de.
Tegu nañ ci yoon bi, mais tolluñu foofu. Te sénégalais dafa nekk koo xam day roy dàq. Mooy leçon bi nga koy jàngal du nekk ci wax rek, na nekk par l'exemplarité. Mooy yow li nga koy wax, na nga ko ci jiitu d'abord. Te Yàlla def na président Bassirou Diomaye Faye, avant élection yi di génn, di ko di tàmbali, dafa génn lu daanul am. Waxul dara lu jëm ci nañ pacifier l'espace public, nañ jéem a def élection yi ci jàmm ak salaam. Loolu la woote, mu ñaan ko nit ñi. Nit ñi ñu ngi doon xaar lu ne ah. Mais mu ñëw ne nan def politique bi ci jàmm daal, on est des frères. Man su may liggéey, du ma président wu waa Pastef kese, président wu nga voteel maag nga ñàkk ma. Xam nga loolu discours bu bees la.
Dëgg la.
Nga voteel maag nga ñàkk maa voteel, maay sa président. Kañ ànd liggéey. Xam nga loolu daan ñu ko dégg daal, wax dëgg Yàlla, ay affaire par parloo lañ daan gis. Donc mu woote loolu. Après li ci tegu mooy ne mu rafet daal.
defaraat kàddu yi, yooyu yëpp wax na
Xam nga am na, bugguma nag toogaay fi gaa Pastef laa bokk, mais bugguma fee toog toogaayu ku bokk Pastef. Mais dafa am loo xamante ne da nga koy wax mu am solo lool, mooy ne dañuy xaar dara ci suñu njiit yi. Dama ko jël exemple ku Cheikh Mountakha, Yàlla na ko Yàlla yàggal. Day wax ak taalibe yi, Taalibe yi ci boppam nga xam ñoom lay waxal, duñ ko déglu. Màggalu Tuubaa par exemple, day am déclaration bi muy def à la fin.
Dëgg la.
Loolu dara gënu koo am solo.
Moom rek la ñu war a déglu.
Ndax da ciy tënk lépp. Mais koo ci laaj lan la ci wax, xamuñu ko. Ndax jëluñu temps déglu ko. Ñoom ñi ngi bëggee xaside yi, baax na. Ñi ngi jàng alxuraan trop, baax na.
Dañ koo taal.
Mais message bi kilifa gi wax nga war ko yóbbaale, loolu kenn du ko déglu. Man daf ma doon jaral ma koy faram fàcce, di jël par pàcc di ko bind, mais intéressé wul nit ñi. Léegi loolu nag moo dalaat suñu njiit ci wàllu àdduna yi nii. Ku mel ne Ousmane Sonko, ni mu tëggee campagne am, ku ko xool bu baax a baax, maa ngi invité ñëpp ñu seetlu ko, muy journaliste, muy sénégalais lambda, dina dem fu mu dem, dina tappaas gars yi, cokkaas leen 5 minutes yu njëkk. Yàlla xam na ko, noonu la koy defee. Mais li ci des lépp, li mu proposé sénégalais yi, nan la bëgg nit ñi doxee, wallaahi lazim, loolu lay wax. Wax ne projet bi lii moo ci nekk. Yéen ñu ngi Kaolack nii, yéen gerte, ku wax Kaolack xam ne mbayum gerte ak leneen, mais mbayum gerte nii la daan demee, nii lañ bëgg mu demee, nii lañ ko tëggee, nii lañ ko xalaatee. Xam nga loolu yaa ngi wax fond. Yaa ngi wax fond, mais nag encore faut-il que sénégalais yi seetlu ne en fait li ñu koy demandé mi ngi koy def. Wax dëgg Yàlla mi ngi koy def. Te suy cokkaas sax gars yi, mi ngi leen di cokkaas cokkaas boo xam dafa reelu. Du saaga.
Naan leen Foo leen dem, Ousmane Sonko ngeen di tudd.
Du saaga, du xaste, mais mi ngi cokkaas cokkaas bu reelu. Te loolu, comme ni ko waxee sànq ci cant gi, dafa laaj nit ñi taxaw seetlu, gis loolu ba noppi ne ah, kii nag liñ koy wax mi ngi ci, mi ngi woote nit ñi ci waxtaan sur le fond, mi ngi woote nit ñi ci wax leen fi ñu jëm, mi ngi woo nit ñi ci xamal nit ñi tamit nan la ñu war a taxawee. Ndax soxna Penda wax na ko sànq ne njiit yi war nañoo jubal, teg réew mi fi ñu ko war a teg, waaye tamit askan wi war nañoo ànd ak ñoom. Ndax dafa am, def naa Roosevelt la xawma Kennedy moo daan wax: yow bu toog di xalaat yow lan la sa réew war a jariñ, mais yow na nga xalaat lan nga war a indil sa réew, ban taxawaay nga war a am ñeel sa réew wala sa askan.
Loolu moo jar.
Donc loolu tamit dafa jar a fàttali.
Te yaakaar naa ne foofu la dëkk bi toll. Lan la ñu Lan nga war a mën a def tamit, oustaz, te bàyyi wax ju bëri ji daal.
Ku ne, waaw, ku ne lan nga war a Ku ne lan nga war a participer. Te ku ne am nga loo mën a participer.
Ma jox la ci exemple.
Bilaay wallaay.
Ci nekk.
Suñu commune fale, commune de Thiaré Ndialgui, dafa am benn village boo xam ne mu ngi tudd Ngekoox. Ñoom zone yi ñoo gis ne xale yi ci ay mbaar la ñuy jàngee. Ñoom ñu ubbi groupe WhatsApp ne xale bu góor bu ne na participer 15 000 francs, ku nekk Dakar na nga def 15 000 francs, ñi nga xam ne ñu ngi village ñu def 10 000 francs. Su ko defee ñu mun a am salle classe, même bu dee mun nañu am ñaari salle, ñu def ko. Ñoom commencé nañ ko. Te loolu yëpp xaaruñu état bi. War nañ mun a jàppale état ci suñu kii, ci suñu xaalis. Léegi nag état bi, bu ñu bëggee nag état bi avancé, il faut ku ne def lu mu war a def. Ku ne lu mu war a def mooy nga gis lu xam ne jaarul yoon, nga fexe ba loolu bañ a am. Nit nga toog ak nit muy xas benn benn waay, nga ne ko jaru ko. Ndax l'islam bëggul loolu. Yaa boo am ma toogee, oustaz bu toogee bu nekku fi, maa yow ñu nekk ci deram, ñu ngi mel ni ñu ngi koy lekk. Loolu lañ war a bàyyi. Te fii luñ lañ soxla, ay bu nit rek lañ soxla. Ku ci jël micro amul, amoo programme. Lañ mooy defa Ousmane Sonko daal la ñuy programme, la ñuy campagne. Diomaye sax dañ koy teg nale, mais lépp Ousmane lañ koy yekk. Te lu noonu, dem nga ci village, waxal, laajal village bi, waa village bi, balaa ngay dem, responsable bu fa nekk foofu, nga ne ko wax ma lan mooy jafe-jafe village bi. Boo ñëwee nga jël loolu ci kayit, nga taxaw ci tribune bi, nga ne heure bu ma nekkee député, ci kattanu Yàlla, seen jafe-jafe yi dinaa ko kaas Assemblée nationale. Nga wax lan mooy jafe-jafe réew moom, ñëpp dégg ko. Mais du ñu def loolu. Damay dem benn village, Ousmane lan la waxoon, ma tontu ko. Loolu du programme. Dëkk bi pour mu avancer dina jafe de, neexul liggéey nag. Waaw, neexul liggéey de.
Liste yi bëri na, candidat yi bëri na, ñu ngi battre campagne un peu partout ci biir dëkk bi. Il l'a soulevé, te loolu tamit mën naa ko dëggal par rapport ak li may jot a déglu yëpp. Lu ci bëri ci candidat yi, en tout cas bu ñu demee di def meeting, du ñu dégg torop programme. Te yaakaar naa ni fi ñu toll nii nii nii, foofu lañ leen di xaaree. Donte ni que ñoom ñëpp peut-être développement bi am na ñoo xamante ni sax nee nañu effacé wu nañu, bàyyi nañ seen bopp, ils se sont mis en recul pour pouvoir privilégier wala en tout cas pousse kenn, topp kenn pour que kooku tey ji jiite seeni kuréel. Loolu yëpp nopp mën na koo dégg, mais ci kaw lan? Encore une fois, qu'est-ce que vous mettez sur la table? Ban type de projet ngeen di proposer Sénégalais yi? Parce que dëkk bi ñëpp ànd nañu, ñun ñëpp on se plaint de la même chose: chômage am na fii, employabilité bi c'est pas évident, structure ak entreprise yu bëri ñu ngi koy assainir, ce qui est normal parce que li nga fi bàyyi aussi. Après, on n'est pas là pour refaire le procès de qui que ce soit, mais aussi il y a ce sentiment tey jii des populations, dafa mel ni ñoom tamit ci ni ñu gisee un petit peu la chose, ñi fi ñëw nii, le nouveau gouvernement, Bu ñu dem tey jii Assemblée nationale, en tout cas bu ñuy dem tey jii ci ay législatives, yaakaar naa ni c'est pour avoir cette majorité, en tout cas pour pouvoir dérouler ce projet. Am budget bi mu laaj, am financement bi mu laaj, te loolu dafay dooleel nguur en fait. Ñu mën a dérouler en tout cas seen yéene ci askan bi. Mais ci kaw loolu aussi, dañoo seetlu ni que du loolu yëpp mooy, du loolu kese mooy objectif bi. On veut remettre la Haute Cour de justice. On veut peut-être supprimer la loi d'amnistie. On veut tey jii rétablir peut-être certains maux aussi qui ont été causés aux populations. On peut l'entendre, lu nopp mën a dégg la tamit, foog naa. Oustaz, ban jàngat aussi ngeen am yéen par rapport ak atmosphère bi régner un petit peu quand même au-delà de, il y a un petit règlement de compte ou pas? Est-ce que vous êtes d'accord?
Déedéet, du règlement de compte en fait. Su nee ñun dañoo bëgg Sénégal bu bees boo xam te ne nit duñ ko dénk lu ñëpp moom, nga jël ko yow kase ne ko tungañ yow kase ne ko def naa. Cheikh Ahmed Tidiane moo ko daan wax, Yàlla na suñu Borom dolli leer, ne dafay mel ne ñun ñëpp ñu jël lekk bi, dund bi nekk nee ci kaw garab bi, ñu jàppale la ba nga yéeg ci kaw pour wàccee lekk bi, nga toog fa di xewlu. Dafa mel image boobu la daal. Te loolu xam nga moo fi am, moo fi amoon, moo fi amoon. Léegi suñ nee dañoo bëgg loolu dakk, ñu ne dañuy woot nit ñi ci jub, jubal, jubanti. Ñu ne dañoo bëgg ministre, maa ngi jox exemple sànq sama xarit, maa ngi xam naa dina ma mere, waaye Alioune Sall, dama toog di waxtaan ak moom, mu ne ma week-end bi dañoo war a dem campagne waaye amul oto. Ma ne ko: "Monsieur le ministre, naka nga loo mën a wax amoo oto?" Mu ne oto bi ma yore pour liggéey la, pour campagne aw ma oto. Ma koy reetaan, mais après bi ma ko reetaan ba pare, ma seetlu ne vraiment avancé nan daal. Parce que loolu nekkul woon lu ñu daan xalaat sax, lu normal la waan. Lu normal la waan. Léegi loolu dakk na. Léegi su nee nag, léegi fi ma jëm si woon ne dañoo bëgg léegi kun joxati, kun dénkati, nga xam ne dañ laa dénk moomoo yëfi askan wi la. Léegi ñin dénkoon ñu jël alalu askan wi lekk ko, est-ce que dañ leen war a bàyyi noonu rek avancer? En fait loolu ban sens la am? Yow dénk nañ la nga lekk, dénk nañ la nga jël doole askan wi dal ci kaw askan wi ba faat ay doomi jàmbur bañ toll ci plus de 80. Est-ce que loolu dañ ko war a bàyyi noonu? Est-ce que du xeetu masla bu bari boobu ñu daan def moo ñu yóbbee fii ba nit ñi jàpp ne lu loolu neex mën ngaa def dara du la ci fekk, parce que sénégalais dafa baax?
Donc balaa ñuy dérouler waat ci programme bu bees yi, il faut que ñu régler en tout cas.
En fait, programme bi soo seetloo mi ngi déroulé wu déjà.
Mi ngi déroulé wu déjà.
Mais en fait réew dafa tëggoo noo xamante ne lu ci ne dafa am sa liggéey, dafa am équilibre. Justice nekk fii, exécutif nekk fii, leneen ak leneen nekk fii, lu ci ne di dox, ñuy dox concomitamment. Léegi su ne premier ministre ak ay ministre ak gouvernement am ñi ngi doxal, ministre de la justice ak ñi nga xamante ne haute cour de justice par exemple ñoo war a topp ñi nga xamante ne dañoo war a delloo, parce que bokk na tamit ci source de financement yi mooy su ne nit jël na 1000 milliards yoo xamante ne askan wi, 1000 milliards, gis nga lim mën lépp, 1000 milliards, gis nga lim mën lépp. Ñu ne la par exemple ministère des sports et de la culture am na 7 milliards yoo xamante ne ci budget compétition internationale yi war a ñëw.
Jël na ko.
La waroon dem, loolu jeex na, 7 milliards. En fait ñun dañoo xeeb milliards, ñu ne loo xamante ne ci at mii di ñëw yëpp la war a.
Man Oustaz, bés bu ne ma wax leen ko, dee naa milliard, xam naa nit daf ñu koy abal rek ñu teg ko, mais sérieusement.
Ñu xam dëgg-dëgg
Et qu'on montre aux populations.
1000 francs la fii ba
Mais vraiment, nee nañ 1000 francs bi ba Thiès, mais xam nga rek ba léegi nit ki mën na ko bañ a mesurer. Mais ce serait bien parfois de montrer aux gens c'est quoi un milliard, parce que ñu ngi koy badine di ko foowee naan milliard, milliard.
Damay waxtaan ak sama waajur, mu wax ma dara, mu ne ma.
Milliard war nañ ko
ku ci ne ñi fi nekkoon, ku ci ne lim jël. Kenn rek, kenn rek.
Boo ko delloo.
Am na ku delloo keroog.
Soo nangoo, non, li muy wax dafa am solo. Mu ne ku ci ne soo nangoo lim jël, par exemple man Moustapha Diouf, dénk nañ ma, ñu ne ma xaalis bi pour Covid bi la, mu toll ci 1000 milliards tamit. Yow nga ne amoo compte booy rendre kenn, loola neex nga ci def parce que bokk nga ak diw wala liw ak laa. 1000 milliards yooyu nga jël, 1000 milliards yooyu rek nga def ko ci secteur santé.
Ñu dañoo mucc direct de.
Mais santé dina ko yëg bu baax a baax a baax.
Dina ko yëg.
Nga jël feenee kee jël 40 milliards, parce que dañ naan 39 milliards ci Prodac bi, mais c'est 46 milliards. Ñu ne 46 milliards yooyu jël nañ ko def ko ci éducation, mais éducation dina ko yëg bu baax. Mais loolu te benn nit moo ci toog, loolu dañ ko war a bàyyi noonu. Léegi foofu dafa laaj ñu delloo, ñu nangu xaalis boobu ba pare wan ñii ñëw ne leen ku defati lii, ku defati lii, nii lañ lay def. Te réew loola koy kii. Xam nga tubaab yi, damay wax souvent ne Yàlla jëlul aw askan lëmb bonal ñëpp. Sénégal chaque jour nga gis fi ñoo xamante ne dañuy baax ba yéem la. Wallahi lazim, keroog sama téléphone dafa wadd ci benn taxi, ki ko for, wallahi lazim, dafa sonn.
Maa ngi ko fekk boutique mbagg la yore di dox, mu ne ma Kaolack la dëkk. Day dox ba Dakar, day dox ba Dakar.
Waaw.
Mu force sama téléphone, ma woote ci, mu ne ma: "Sëñ bi, fii nga ko bàyyi, maa ngi lay xaar, ñëwal jël ko." Damaa ñëw, ma làmb sama poche, li ma yoroon ma xeeb ko xeeb boo xamante ne sama yaram daw, ma ne nit ñaa ngi baax ba tey. Te chaque jour ku ci ne gis ko. Donc ñëpp am nañu bon, ñi bon danoo fës, ñi bon danoo fës, mais ñëpp am nañu bon. Gis nga tubaab yi nan lañ def ba teg tubaab moo gën a dëng lu Yàlla, Yàlla na ma Yàlla baal, maa ngi essentialisé. Tubaab bari na ci ñu dëng lool. Waaye danoo tëgg ay yoon yoo xamante ne yow xam nga ne soo wàccee yoon, yoon dal sa kaw, doo mucc.
Loolu rek la moo ko def.
Looloo tax ñu tënku. Mais tubaab fu mu nekk foo xam ne xam na ni fii mën naa def lii dinaa rëcc, da koy def nu raw ñun niñ koy defee.
Mais xataa sunu borom, xataa sunu borom, xam nañ ni moom borom yërmande la. Ba ñëpp xam nañ ci turam bokk na ca Arrahman Arrahim. Ki mu yónni mu yontel Muhammad, Borom yërmande la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mais lu tax l'islam mu teg ay daan? Ku def lii nañ ko def lii.
Voilà.
Ku def lii nañ ko def. Est-ce que soxor la?
Déedéet.
Non, pour organiser l'islam.
Jubbante.
Wallaay.
Organisation faaw mu am daan.
C'est tout.
Loolu dañ koy nangu. Yàlla gën ñëpp, yonent bi mu yónnee gën ñëpp, mais dañoo organiser. Ku sàcc nañ dagg loxoom, Yàlla dafa soxor? Soxorul de. Ku ray nañ ko ray. Est-ce que dafa soxor?
Ku jam Waaw.
Non, Yàlla soxorul. Ku bëtt bakkanu jàmbur nañ bëtt bakkanam. Alxuraan noo koy waxee? Ku dagg nopp jàmbur nañ dagg noppam, noonu la Yàlla waxee.
Waaw.
Al uzn bil uzn wal ayn, noonu la Alxuraan di waxee de. Waaye est-ce que Yàlla soxor la def? Est-ce que léegi dañuy àtte ne Yàlla daf soxor? Soxorul, fa organiser. Faaw àdduna ku bëgg a defar dara nga organiser.
C'est tout.
Ku ñu war a duma dañ koy duma. Man kon da ngaa def loo jaaduwul. Mooy tax suba kenn du defaat loolu. Kon loolu kenn bañu ko. Mais damay wax ni bu ñu vocaliser wu ci yooyu, ñun waa réew mi, ba tax li ñu war a def duñ ko def.
Foofu laa Duñ ko def.
Maanaam dañu bàyyi ñiy liggéey loolu liggéey loolu.
Waaw.
Ñi ne ci leneen ne ci leneen. Man loolu laa gëm. Te loolu moo jaadu na.
Foofu laa bëggoon ñëw sax. Waaw.
Dëgg la.
Ñi liggéey loolu nañ liggéey loolu. Ñi ne ci leneen nañ ne ci seen liggéey. Ku ne ne ci li nga war a liggéey. Ku def lu jaaduwul, ñi la war a yar yar la.
Mais xeex bi nag fu mu toll ni foofu la ma su may reprendre un petit peu les propos de El Malick: si tu sais que tu n'as rien fait ou que tu n'as rien à te reprocher, suñu tegee yenn mesures yi du la déranger en fait. Mais boo gisee ni gars yi ni ngi ciy kiiwee daal, ni ngi ciy demee ni, en tout cas bokk ci législative yi, ba tout le temps foo dem sur le terrain, foo dem ci meeting yi, yaa ngi clashé système bi ou quoi que ce soit, traité leen de lu nekk. Lan nga ciy ragal?
Penda.
Lan lañ fiy ragal?
Waaye bëgg naa ci sànni benn affaire. Gis nga affaire kii bii nii naan gars yi dañoo jël wala jëluñu. Man de su ma sañoon bu ñuy woo gars yi ñu leen woo par étape, nga xam ne réew mi du sooxe. Parce que nag gars yi jël nañ de. Keroog am na benn jigéen dafa delloo pare ne te delloowul temps montant boobu te delloo na. Te dafa toog, dañ ko invité benn plateau, mu ne sa jëlul ba pare yow delloo xaalis. Yow boo jëlul kay looy delloo? Man su ma sañoon ñu leen di woo par benn benn, kuñ ci woo lépp loo delloo askan wi xaw ne diw moo jëloon lii, delloo na temps.
Ñu affiché leen.
Ñu affiché ko, ñëpp xam.
Ay waay.
Parce que waru umpa ñëpp, suñu alal la, ñu ñoo ko moom.
Ñu leen suturaal.
Déedéet.
Ah mais Penda, c'est que bi ngay jël ñëpp xam nañ ko.
Waaw.
Est-ce que ñëpp xam nañ ko?
Xam nga.
Mais li am sax Li am sax mooy ñu bari ñu ngi wuyu ji di rembourser.
Est-ce que ñëpp xam nañ ko?
Mais 1% lañ ci yëg. Xam nga ndax
Gaa yi ngi delloo.
Waaw.
Mooy gaañaa ngi dem di wuyu ji. Ñi nga xam te ne nekk ñoon ay ministères yooyu nga xam te ne haute cour de justice rek leen a mën a topp. Ñi ngi wuyu ji, ñi ngi delloo. Am na sax ku ñu wax démb ne daw na, jot naa daw, xam nga ñan ñoo ko jàppale ñu daw. Mais moom jotoon naa am lu mu remboursé ba noppi. Mais kenn nekku ci di taxaw di wax wala di leen di wuññi seen Vraiment noonu la Après dafa am ñoo xam te ne nag suñu leen woowee ala kulli al nit ñi dina ko yëg.
Très bien. Man loolu laa wax, man dama ne loolu jaru ko. Nañ nekk ci liñ nekk. Dëgg la.
Waaw, ñoom suñu leen woowee nit ñi dina ko yëg. Te man suñ ma toppoon man kese, man nag du ma kenn, sama xalaat rek laa joxe. Man suñ ma toppoon am ñoo xam te ne laaj na ñu sax télévisé ko, ñu leen di laaj ñuy tontu, comme ni ñu koy defee États-Unis, comme ni ko waa Rwanda defee, comme ni ko Afrique du Sud defee, nga xam te ne vérité et réconciliation, xam nga dañ ne suñuy tabaxaat Jëm ci lu baax, dañuy toog ñu laaj la yow ni nga yore woon wala lii nga def nii, loo nga def ko, nit ñi gis ko, xale yi seetaan la, ñu ne waa lii xaalis bi jëmoon ci hôpital bii, léegi ñu ne hôpital bi pare na.
Dëgg la.
Ministre de la justice, de l'éducation, pardon, du sport et de la jeunesse, Khady Diène Gaye, xaw ma Khady Diène, ah.
Khady Diène, waaw.
Dafa expliquer ne dafa am benn, dafa dem Sédhiou, budget boo xam te ne pour benn hôpital la, Pour benn stade la, maa ngi jégalu, ñu ne 70 % budget bi dem na, lekk nañ ko.
Ba pare.
Ba mu fa demee, ay ñax la fa fekk. 70 % dem na, ay ñax la fa fekk. Xam nga loolu suñ toogee nit ki ñu koy wane ci télé, ñu koy laaj ne ko yow stade bi nga waroon tabax mu war a jël tant de milliards, léegi nga ne fii la toll, fii laaj la daal nga tontu. Xam nga loolu nag vraiment kersa googu, man Moussa Diouf suñ may dénkatee dinaa ne lii moom Yàlla bu ma dal.
Waaw, parce que li tax Yàlla ne su nit njaaloowee buñ koy dóor, dañ ko yóbbu ci penc mi woo nit ñi. Loolu Alxuraan waxee de. Dañ ko yóbbu ci penc mi te woo nit ñi.
Avertissement la, dissuasion.
Lu tax? Du Yàlla day xaawi suturaam de. Non, ñeneen ñi lay suturaam.
Pour ñu bañ ko.
Bu kenn foog Yàlla kii lay xaawi suturaam, non, ñeneen ñi di ko defal lay suturaam, parce que day bëgg ñoom duñ ko defal. Loolu tax mu médiatiser.
Man daal suñu ma toppoon noonu la ñu def.
Donc suñu doon teg yëf yi tamit ci diine, ci Alxuraan, noonu lañ Dañ ko war a médiatiser.
ko war a médiatiser. Parce que keneen ki defagul xam ne ndekete lii baaxul kon.
Mooy yoon.
Waaw, loolu moo jàpp.
Ni ñuy joxe exemple, xam nga Sëñ Mountakha bi mu joxee 200 millions ne li tax ma siiwal ko, li tax ma siiwal ko damaa bëgg ngeen roy ma ci.
Merci beaucoup.
Ci niki noonu safaan wi tamit suñ ko wanee wane li la ci fekk dina tax man mu dëng mii, man mu bon mii.
Waaw, xamoon ni lii baaxul te doon naa ko def ci suuf, damay teel a bàyyi.
Voilà.
Li ma doon def lu ndaw loolu damay bàyyi.
Li xew Kédougou.
Loolu rek la.
Kédougou fii nii li fa xew, Serigne Mboup joxe na lu am solo, mais kenn ñu bari xamuñ ko parce que média yi loolu soxalu leen. Mais Waa ji jàpp ne moo leen soxal te Serigne Mboup lu mu fa joxe, bu ñu la ko xaymaa doo naan kii lu tax mu def lii sax, te Yàlla moo tax mu def ko.
waa mbaax ñu soxale leen, mbaax moo leen soxal.
Mais ki nga xam ne da doon dem yóbbu ay carton madaaram, kooku moo soxal nit ñi. Cinq carton madaar, loolu moo soxal nit ñi. Te nit war nga mun a dara mun na war na mun a xew nga joxe. Am na benn góol boo xam ne troisième góol équipe nationale joxe na ay millions. Te ñu bëri xamuñ ko. Mais ñi yoroon seen carton madaar, loolu moo leen soxal. Loolu moo soxal askan wi. Jàpp nañ diw, diw a ngi fee, ñu koy tip top, ñii di ko médiatiser, journaliste di ko dagg.
Ah non, réew man dama jàpp ne rek suñu Maanaam dañu xaw a am tuuti jot.
di coow loolu moo ñu soxal. Voilà, moo nekk
noonu ci la quoi. Man su may seetaan suñu réseaux sociaux, man damay mujj sax am kersa.
War nañ mën di xool.
Parce que war nañ mën a changer nag.
Waaw.
Boobu ba léegi ñu ngi wax ni màgg nañu, màgg nañu. Mais ba léegi dafa des. War nañ gën a mën a màgg ci ñun ñëpp, kenn ku ne gën a xool doxalinam. Li may wax, ku ne yaay nekk sa magu bopp. Te nag jot na. Parce que bu ñu gisee ñu yor réew mi ay xale lañ. Kon ku ne neel mag gala. Fii ñëpp mag lañ léegi.
Waaw.
Non, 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 man ci ñii laa jàngee ne man mag laa de. Non, man bi ñu toogee laa ne man mag laa. Non, ku ne mag nga.
Waaw.
Yàlla ñëpp lay responsabiliser.
Dëgg la.
Ku ne nekkal sa responsable bopp.
Wér na.
Na fas yéene nekk mag. Kenn dootuma gis ci ay caaxaan, mag laa. Lépp loo xam ni moom la mag war a def, kilifa war ko def, dama koy def. Ndaw ñi ne ci réseaux sociaux bi nañ jàppee noonu seen bopp. Ne man mag laa. Lu mag war a def dama koy def. Kenn ku ne jéem a xool lan mooy sa, lan moo lay avancer. Ku ne bu xoolee lan moo lay avancer mooy avancement réew mi. Ñun ñëpp ñu bokk benn xool, di xool fenn. Te mooy lan mooy doxal suñu réew. Ku ne participer li mu mën. Kenn nit bañ a xeeb li mu am. Bu kenn xeeb sa xam-xam, bu kenn xeeb sa participation. Parce que nag li may wax, kenn joxu ko ñii.
Yàllaa leen ko jox de.
Yàllaa leen dénk. Segam Yàllaa leen dénk. Suy dénkaat keneen, kenn munu ci dara. Mooy xëy tànnaat keneen dénkaat ko. Xamu nu ñuy def. Dañuy fexe ba kenn ku ne fexe man de, même bu ma demoon nii yomal xiyam ci kanamu borom bi, du am dara lu may wax ci réew. Parce que la ma war a def, def naa ko, pare naa ci. Maanaam kenn ku ne noonu nga war a doon, moo war a doon sa taxawaay, war a doon sa gis-gis. Loolu nag moo ñu dese, man laa gis daal ci sunu
Réew mi daa bëri jafe-jafe de. Boo demee ci suuf si, suuf si gars yëpp pàccoo nañ ko.
Waa titre foncier yeeg yooyu. Yooyu aussi c'était
Génération bi war a ñëw, ban suuf lañ ci war a fekk? Man loolu mooy sama problème.
Waaw, mais dañ koy régler. Parce que li tax ñuy jël ay, non maam, gis nga Penda.
Gars yëpp nañ
li tax ñu tànn ñeneen pour bëgg ñu régler la. Bu ñu régler régler rek ba sonn ba dem, ñeneen dañuy ñëw, dañuy bëgg ñu régler. Parce que ñu nit nag léegi màgg nañ. Faaw ñu xam nit ñi màgg nañ. Nit ñi tamit dootuñu toog di xool kenn nga leen di fooye, parce que tamit passé nañ foofu nag. Fi ñu doon fooyee romb nañ ko. Noonu nañu waxante dëgg. Fi ñu doon fooyee foofu moom romb nañ ko. Léegi moom ñëpp xippi nañ, xool nañ ñii, gis nañ li xew.
Waaw.
Moo tax ma ne ñi fi ne ñoom ñoo yee nit ñi. C'est que nag ñoom ñoo yee nit ñi, ñoom faaw ñoom ñu ne jonn xool jàkkaarloo ne, parce que xam ne xam ku yee nit ba pare doo ndékki ci ginnaaw.
En fait li am mooy, xam nga àdduna day dox.
Xam nga, ci sociologie ak philosophie dañuy wax ne la connaissance, elle est progressive et cumulative. Progressive mooy man sama wayjur wala samay maam fan tolloon ci xam-xam, man su ma ñëwee, xam nga, xam-xam boobu damay mel ne damay toll foofu ma nit. Léegi dama cee war a teg dara.
Dara.
Li ma ciy teg noonu mooy côté cumulatif bi. Yonent sallallahu alayhi wasallam jàngal ñu ne bis bu ne saa yoo xëyee da nga war a Xemmeem yokku.
yokk.
Ñaar di ko di ci góorgóorlu. Mu waxaa ñu tamit na ngeen xisaab seen bopp balaa ñu leen di xisaab. Ñu jàngal ñu loolu. Léegi exemple bi nga joxe nii dafa am solo ci ne yeewu nañu. Soo jëlee baykat bi, ni ñu séddalee mbay jiw yi, intrant yeeg semence beeg yooyu ren.
Transparence, waaw.
Xam nga dëgg-dëgg kun fëggoon yaa 7 mois ne lii mën naa nekk, da nga naan mënta nekk.
Waaw, man moom.
Pourtant def nañ ko. Léegi yow suñ demaatee dans 5 ans, keneen ñëw bëgg a def nan daan def.
Non, non.
Da nga naan ko déedéet.
Parce
Que xam nga ne parce que xam nga ne yow gis nga ko. Lii maanaam loo gis la, loo vraiment am nga ci yàqin.
Bii faw nga indi carte d'identité, faw nga indi carte d'identité.
Maanaam non seulement loolu, non seulement loolu.
Amul jël
Xam nga dañoo ñëw fekk réew moo xam te ne premier ministre nee na dañoo yaakaar ne rez-de-chaussée la nekk. Ñu ñëw fekk quatrième sous-sol. Xam nga loolu nga wax ko ñi ngay àndal dox dafay am solo ñu xam fi ñu toll. Un deuxième chose bi mooy ñu organiser ko noo xam te ne malgré loolu ñu fexe ba 3 ans arrière yi ñu amoon par rapport ak opérateur yi ñu fay ko. Ñu ne at 2024 bi am na ci yu leerul, foog ñu càmbar ko ba noppi soog a fay ñi war a fay. Ñu tàmbalee loolu. Léegi impliqué force de défense et de sécurité yi, gendarmerie, armée, et cetera, pour ñu séddale affaire yi mu jaar yoon. Loolu ni ko sëñ bi waxee, yee nga nit ñi. Wan nga leen ne anam bi mën naa tegoo nii, mën na jaaree noonu nii.
Mën na am.
Loolu laa bëgg sénégalais bu ci ne. Xam nga su ma naan leen Qatar mën nañ koo romb, man loolu laay wax. Waxuma waxi dof, waxi nit laay wax. Ñoo leen ëppi ndaw, ñoo leen ëpp ay ressources naturelles, ñoo leen ëpp, ñoo leen ëpp, ñoo leen ëpp. Sérieusement, te Qatar ni Kaolack la doy. Qatar ni Kaolack la doy.
Daanaka ay montagne.
Mën nañ koo romb. Loolu foog sénégalais bu ci ne gëm ko. Te pàcc bi nga nekk am na, gis nga fi ñu toll nii ñun réew mi nii ak fi ñu tolloon ci élection yi. Ku jàppoon ne lii ñu fi ñu toll nii jàmm ji nekk dina ci jàmm, kan moo ko jàppoon?
Déedéet.
Kan moo ko xalaatoon?
Compliqué woon na moom.
Ñi ngi nii toll foo xamante ne ñi ngi ci réew moo xamante ne président de la république, premier ministre, ñi ngi teg yoo xamante ne sooy xool ci histoire Seydina Omar ngay xalaat. Seydina Omar ngay xalaat su ne laa moom su fekkee premier ministre la, oto bii lay utiliser. Su fekkee nekkul premier ministre, sañu ta laal oto premier ministre. Mais type de maanu boobu, mais da lay delloo ci mag ña. Loolu xamuñu ko fii, pourtant mi ngi am, mi ngi am ñu koy gis. Donc lu mu wax ne mën naa nekk, mën na dox jëm ca. Man li may bañ mooy sénégalais, ah yow de da ngaa xamul sénégalais, ay sénégalais lii, ay sénégalais laa, mën naa nekk. Il suffit que nit ñi gëm ko, ñu ànd dox jëm ca. Man loolu laa gëm.
Mais quel type d'exemple tey jii ngay teg ci table bi pour wan leen ni que lii yëpp mën naa nekk? Ci wax mën nopp mën na ko dégg encore une fois. Mais qu'est-ce que tu mets de palpable sur la table pour ñu gëm ko dëggantaan?
Xam nga dafa am xam nga ci Su ne danoo tànn
mu ànd ak tawféex ak taysiir daal. Ñun ñëpp gëmm nañ ko, on est des jeunes, on veut vraiment réussir. Affaire bi encore une fois du affaire de personne, du affaire de parti. Affaire de dañoo bëgg avancer suñu réew mi, bëgg nañ tey jii vivre de manière décente. Comme disait une de mes invitées qui est aussi candidate, nee na: Penda, man mon souci principal, c'est yeew chaque jour gis ni que sénégalais bu nekk am nga loo lekk, am nga loo naan, am nga toit, un minimum de décence. Loolu la ñu bëgg tey jii. Yaakaar naa foofu la ñëpp toll.
Vraiment.
Qu'est-ce qui nous empêche juste de faire ce qu'il faut faire? Nit ku ne, encore une fois, li may wax bés bu ne, li nga war a def boo ko defee, yaakaar naa ni dina am fu mu la jëmale. Mais toujours rester dans la
Xeex rek.
En fait.
Xeex rek. Boobu léegi dañuy xeex.
En fait Xeex kii def ko rabaisser yëpp wala tourner toujours tout autour de la personne, pourquoi?
Waaw, mais en fait soo xoolee taxawaayu président Diomaye, taxawaayam, est-ce que moom mi ngi ci yi nga daan miin ci homme politique yi ni ñu daan def?
Il y a du changement. Bu dee Objectivité dëgg la ñuy waxee.
Jàpp naa ne nekku ci. Ci doxalinam, ci waxinam, am na benn méngoo, benn conformité bu am entre li muy wax ak li muy doxee.
Changement.
Loolu mooy première chose bi. Deuxième chose bi, gis nañ fi ñu doxal tuuti, ñu dégg ay coow ci benn directeur par rapport ak lu mu jël ak lu mu jëlul, ñu wàcce ko.
Bien sûr.
Xam nga li ñu daan dégg mooy rapport officiel da daan génn tuumaal nit ne kii nan saytu yorinam, kooku ñu jël ko def ko ministre bu gën a kawe. Am na fi wala amu fi?
Bari na.
Am na fi, am na fi ay yooni yoon.
Bari na.
Léegi dañu dégg benn directeur boo xam te ne am na benn oto rek buñ ko jox, mu jël ko.
Ci suuf.
Ñu wàcce ko. Teg ci président de la république ne lu am solo, mu ne solidarité gouvernement, waaw, waaye solidarité ci dëgg. Ku toog ci sa bureau, sa witaay bureau, nga ne da ngay jalgati yoon, da nga ci wéet. Ñun dinañ ci rus gaa ndax yow da ngay porter manteau gouvernement bi, mais yaa koy layoo. Xam nga loolu wax jooju dara gënu koo leer.
Leer na nañ. Leer na de.
Léegi ci loolu ñu jël ñoo xamante ne xam nga dafa am ay poste yoo xamante ne comme ministre de l'intérieur, Dafa am solo. Gars yi dañ ko daan politiquer. Ñu jël koo xam te ne ñëpp xam nañ ko, général Tine, ci maanoom ak ci jubalam. Ñu jël ko teg ko fa. Koo xam te ne mag na leen, ndaw ñi ngay wax ñoom leen jox réew mi, daanaka mën na leen a jur. Nga xam te ne voilà, duñ ñëw di ko def, di ko wax fu muy, di ko joxoñ fu muy aw ak yu mel noonu. Justice, ñu jox ko koo xam te ne lan lañ ko xamee woon? Ñaari président jaar nañ fi, mu jàppanteeg ñoom parce que dañoo bëggoon defloo ko dara mu bañ. Ñu dàq ko wala ñu koy bundu xataal. Ñu jël ko jox ko justice. Et cetera, et cetera. Jël gouvernement boo xam te ne ñoo xam te ne dañoo def enquête de moralité, ñu wax leen ñoom seenu jub, ñu jël leen te mosuñu leen a gis. Loolu buñ ko minimiser, loolu buñ ko minimiser, loolu dafa fort, wax dëgg Yàlla. Ak li ma wax sànq ci yenn jëfinu, xam nga président de la République dañ ne woon président de la République warta nekk président de la République, nekk président de tous les Sénégalais, ba pare di jiite parti. Lan la Bassirou Diomaye def?
Dafa démissionné.
Mu démissionné. Xam nga yooyu yëpp bari na, mën naa fi citer 10 yoo xam te ne soo ko jëlee exemple, rupture la, ñeneen ñu bees la. Ma ñëwaat encore ci yenn ministres, Yàlla dogal na ne am na ñu bari ñoo xam te ne xamante na ak ñoom. Wallaahi lazim, mën naa la ci citer cinq yoo xam te ne liñ daan gagné, dañ ko diviser par quatre ou cinq pour nangu poste bi ñu leen jox. Maanaam ñoom, bugguma dugg ci détail daal di sori parce que dundu jàmbur la daal, wax dëgg Yàlla. Mais don de soi bi ñuy wax dafa wér ci ñoom te duñ génn fenn di ko wax. Duñ génn fenn di ko wax. Am ñoom dañoo diviser seen salaire par cinq, nangu poste bi, di ci sonn, di liggéey ba ay minuit, nelaw ñu gisuñu seen njaboot parce que dañoo bëgg liggéey askan, dañoo bëgg résultat, dañ ko bëgg dëgg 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 dëgg. Waaw, maanaam nit ñi li ñuy kaas naan niin rey foog ñu àtte ko et cetera, maanaam Ousmane Sonko moo ko gën a bëgg lu Yàlla bind ci kaw suuf.
Moom.
Dafa bañ ba portrait wu xale yi nga xam te ne jël nañ seen bakkan, da ko def ci bureau teg ko fa, saa yu xëyee moom lay njëkk a jàkkaarloo.
Ñaanal leen.
Loolu du lu ndaw, loolu du lu ndaw. Dafa bari acte yoo xam te ne ñu ngi koy posé, yoo xam te ne dañoo jàppoon ne mënta ne, te mi ngi am ci réew mi.
Mun nañu rafet njortu ci ñoom, mun nañu rafet njortu ci ñoom. En attendant, mun nañu rafet njortu ci ñoom. Mais it président dafa am waxoon wax bu am solo boo xam ne nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Benn jour dañ ko laaj, mu ne lu tax nit di wax loo xam ne du ko dul def? Te loolu alxuraan la. Li ma taqulu maa laa taf'aluun. Léegi baat boobu mu waxoon na ciy bàyyi xelam bu baax a baax, te gëm naa sax mu ngi ciy bàyyi xelam, ndax lépp lu muy wax mu ngi koy jëfee. Lenn kay moo des, ñu gën a góorgóorlu, ngeen bàyyi it ku leen borom caq doo xeex ak ku amul caq. Ngeen bàyyi ñi nga xam ne ñu ngi ci ginnaaw di leen sànni ay xeer, ngeen di albatu albatu di gëstu di leen wax ak ñoom. Yéen xool leen li ci kanam moo
Pourtant diine jàngale na loolu de.
Waaw.
Defe naa téere bi am fu leen wala la tudd, mu ngi jàngale teggin. Na nga am teggin, na nga yaru lool, waaye na nga jël kopp saay-saay wala koppu kàccoor pour kàccoor bi su ñëwee nga nàndal ko ci. Noonu la de, oustaz?
Yonent bi kay wax na wax sax ne moom daf ne.
Voilà.
Loolu yéen départagé
Parce que en fait ku ci nekk sa dalil rek. Xam nga man mën naa nekk Moussa Diouf, ma xam ne comme dama am tempérament. Soo ma tooñee damay fayu. Yàlla terewul fayu. Yàlla def ne soo muñee jéggale.
Wa an taafu xayrun lakum.
Moo ko gënal.
Waaw kay.
Waaye nag am nga sañ-sañu fayu.
Te booy fayu
Man su ma fayoo, bu ne damaa bon parce que damaa fayu. Léegi te ci kaw loolu, wax nga dëgg nag. Wax nga dëgg, dans l'absolu li gën mooy nga muñal leen, nga baal leen. Waaye nag de temps en temps nga cokkaas nit ki, wan ko ne man damaa maanu rek, waaye vraiment su ma daloon sa kaw sax xajuma sa kaw.
Waaw, d'accord.
Fàttali la rek, piqûre de rappel la.
Loolu nangu naa leen ko.
Wolof dafay wax ni bu dëkkee di la matt, nga siiñ ko woon nga ne am naa bëñ dara nekk. Wolof loolu la wax. Wolof nit bu dëkkee Yaakaar siiñ rek.
Loolu dañ leen a siiñ rek. Sëñ Ngom, ma ne dañ leen a siiñ rek.
Waaw, yaakaar bi kon yaakaar bi rafet njort bi kontaan naa ci parce que dañ la doon fal nga toog sa bureau, doo xam lu xew ci àll bi.
yaakaar am ngay bëñ rek da ngaa
Te ministère yu bëri dañuy dem ci terrain bi di xam lu xew. Te loolu lu am solo la. Ndax mun nga dem ci biir terrain bi, nit wax la wax yoo xam ne xamoo ko woon ci dëkk ba. Abdou Diouf fii la toogoon, ñu ne ko meew, xamul ne meew day jar xaw ma 5 dërëm, xaw ma 10 dërëm. Mu ne xamu ko woon en tant que président. Mais président bi ma gis nii mu ngi déglu askan bi, day déglu rajo yi. Man gëm naa ne day déglu rajo yi. Ni muy doxalee rek laa xam ne dañuy déglu rajo yi. Dañuy dem ci terrain yi, am na solo. Nañu fexe di dem ci terrain yi di wane état bi li muy liggéey, ñi di ko gis. Ku bëgg a seetaan nga seetaan, ku bëggul seetaan yaa xam. Man loolu laa gëm. Mais pas ñu ne fii daga sante ñi nga xam ne yoruñu dara di yuuxu, parce que ku wonu dara nag faw nga yuuxu de. Ku wonu dara faw nga yuuxu. Da nga wonu dara, ñu woo la, nga wut ay avocat, wax ci rajo yi, gars yi di la jàppal. Foog nga am seen média yoo xam ne dinañ jàppal spécial. Loolu mooy problème mu Sénégal. Média yi ñoo war a vocaliser ci nguur gi lu muy def, mais duñ def loolu. Man mii taxaw ba di woote di saage, man la ñu tiitre la ma def. Nguur gi yàgg nañ di ko xeex, dañuy jëf lu baax mais duñ ko tiitere. Mais xëy na Yàlla rek moo leen fi samp te Yàlla ñooy ànd ak ñoom.
Te Yàlla kum samp kenn mënu ci yow dara ba ñu la ñu taxaw di la xool. Nañu fexe it dem ci àll bi, suuf si ñu jàppale ci béykat yi, ñu mën a béy noor ak nawet. War nañ mën a béy noor ak nawet. Boo demee ci àll bi, ndox mi day taa ci ay dex yi. Ñu mën a def bassin yoo xam ne daañu mën a béy lu jum noor. Waaw, mbéy bañ a yemal ci 3 mois kese, 3 mois rek la ñuy béy. War nañu mën a développer ba nga xam ne mbéy zone yi nga xam ne ñu ngi dugg ci gaal yi, dañuy bàyyi loolu yépp, daal di dellu ci tool yi béy yi, ndax suuf si yaatu na. Waaw, loolu it war ngeen ci mën a jóg bu baax a baax.
Loolu moo nekk ci projet bi. Vision 2050 bi. Loolu moo ci nekk, mooy équité territoriale boobu. Fexe ba ñuy bay at mi yëpp. Fexe ba ñu am infrastructure yi nga xam te ne moom lañ soxla pour mën a bay at mi yëpp. Fexe tamit ba am unité de stockage yi pour mën a denc mbay mi.
Mbay mi, waaw.
Pour at mi yëpp liñ soxla ñu am ko. Loolu mooy souveraineté alimentaire bi ñu bëgg. Parce que loolu rek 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 moo ñu mën a may souveraineté alimentaire. Parce que suñ nee dañoo bëgg a moom suñu bopp. Moom suñu bopp boobu mooy souveraineté tout court. Dafa am yeneen yoo xam te ne ñoo koy alimenter. Mooy souveraineté alimentaire boobu, souveraineté monétaire, souveraineté énergétique, souveraineté mooy vraiment duñ soxlaal, duñ jéggaani dara.
Di ko jël.
Loolu ci la bokk. Ak autoroute de l'eau bi nga xam te ne ñu ngi koy liggéey, dañ koy tàmbali nii semaine bii, defe naa dañ koy inauguré, lancement bi.
Fan lay jógee?
Loolu defe naa Lac de Guiers lay jógee, wàcc jëm ba ay Touba. Vraiment li nekk ci yoon bi yëpp, dëkk bi day soppeeku de.
Cherté de la vie bi ak yooyu noonu nag.
Xam nga soo ñëwee nga ñëw ci village boo xam ne Bu nekk Ngexoox par exemple.
Yooyu tamit dafa bokk ci priorité yi.
Nga ñëw, ñoom ñuy bay, dama jël exemple ni rek, xaw ma lu ñuy bay foofu, ma jël ñu ne dañu bay gerte.
Waaw, comme suñu dëkk ñun gerte la ñuy béy ak dugub ak mboq.
Waaw.
Ak ñebe.
Léegi ñu ne foofu loolu lañ fay bay. Léegi ñu ne léegi duñ jël dugub beeg mboq beeg gerte bi rek génn jaay. Déedéet, dañ fay samp ay usines yoo xamante ne dinañ mën a transformer foofu, defar diwliñ, defar leneen ak leneen, nit ñi fa dëkk di fa liggéey. Xam nga dafa am théorie du ruissellement. Mooy man su ma fa dëkkee dinaa liggéey, sama njaboot dinañ ko sentir. Léegi sama njaboot su ko sentiree, borom boutique bi ci koñ bi dina ko sentir, ndax dina am lu ma fa jëndee. Leneen ak leneen, yeneen liggéey mën faa jur. Léegi loolu dina téye nit ñi foofa ba dëkk ba gën a suqaliku. Loolu mooy su nee un Sénégal juste et prospère. Juste boobu loolu lay wundu.
Appuyer nit ñi ci ay formation.
Mooy yemale nit ñi, former leen, ñu des fa ñu nekk, mën faa gis seen bopp.
Comme maanaam bisaab ñu ngi teg.
Loolu la Ousmane Sonko tey jii di expliquer ci biir meeting am yi ci gox yi mu jot
Kenn bañ a soxlaa génn dem bitim réew.
Bisaab ñu koy def ay jus local di ko jaay.
a dem yëpp. Thiès.
Lépp xam nga jus rek.
Dëkk ñaari laay.
Jus moom sax dafa gis-gis bu gàtt la ci liñ mën a def ci yi ñuy defar.
Waaw, exemple rek.
Dafa bari yuñ fa mën a def yoo xam te ne ba ci xottu gerte bi énergie mën na ko indi. Ba ci xottu gerte bi nit ñi dañ koy jël di ko yóbbu pour def ci énergie.
Dëgg la.
Ñu liggéey ko ba ña fa nekk ca dëkk ba duñ soxlaal dara waa Dakar. Ci dëkkuwaay, ci lu ñuy lekk, ci énergie.
Dootuñu génn.
Lan mooy ndeyu 2024? Yow doo am courant, doo am école bu baax, doo am poste de santé, foog nga ñëw Dakar pour am loolu. En 2024, 60 ans d'indépendance. Du yoon.
Du yoon.
Du yoon, loolu jaaduwul, loolu yamalewul ki dëkk Dakar ak ki dëkk ci village boobu. Donc su nee équité territoriale wala justice sociale, loolu ci la bokk. Mooy soxna si nga xam te ne moom mi ngi foofu dëkk ci dëkk boobu, su fekkee dafa war a soxla hôpital pour su waree am tout tànk wala dara, Mais mu am li mu soxla lépp foofu.
War na ko am ci biir kiiwam.
Loolu mooy respecté, jox cër doomi aadama. Pourquoi war a
Mais loolu noonu ñun dañuy toog di xool état bi ñu doxal, ñun dañuy appuyer état bi wala ñun état bi dañuy fekk ñu toog nii rek mu ñëw defal ñu loolu?
Moo jaadu.
Déedéet. Man damaa jàpp ne ñun dañuy def dara, état bi def dara.
Day ñëw def moyen.
Waaw, mais li ci ëpp état bee ko war a def nag, ndax état bi moom dañ koo jox suñu alal di ko fay. Ñi nekk ci état bi ñu leen di jox vraiment mettre dans les bonnes conditions pour ñu indil ñu. Waaye nag suñ ñu indilee nag, ñun ñu xam li ñu indil lan la ak nan lañ leen war a accompagner.
Fonk ko.
Xam nga oustaz mi ngi wax sànq lu am solo ci ku ci ne xool yow lan nga war a, ban taxawaay nga war a am.
Ci réew mi.
Man jàpp naa ne taxawaay bi jiitu ci biir kër yi la. Taxawaay bi jiitu biir kër yi. En fait kawe yitte bi ma doon wax sànq dafa am solo. Parce que man su may observé ah.
Éducation. Éducation ci biir kër yi.
Ci yar gi.
Ci yar gi.
Mooy bàyyiloo xel ndaw ñi yenn mbir yi. Mooy man sama doom ma koy gis jàpp ne projet la bu may tabax. Projet bu may tabax nag dafa am yu muy bañ, am yu muy bëgg. Su ma bëggee mu nekk jullit, su ma bëggee mu nekk murit, wala su ma bëggee mu nekk sénégalais, lu même su fekkee dëkkul Sénégal, su ma bëggee mu nekk Sénégal, am na yu ma warloo ak moom. War ma ko bàyyi France rek di ko làkk français wala leneen ak leneen, il faut que ma def ko sénégalais. Donc pour loolu foog mu ñëw dugganteeg sénégalais yi, xam réewam. Yaa ngi dégg, xamal ko ne lii amul solo, lii moo am solo. Bañ a bàyyi xale rek ñu nekk seen téléphone, seen téléphone di leen yar, ñu nekk ci TikTok beeg ci leneen. Ku ñëw soo seetloo ci kër yi léegi, ku ci ne da ngay tëju sa néeg yor sa téléphone. Loolu moom ci kër yëpp daanaka.
Waaw, waxoon naa.
Am na benn waay buy wax lu xoromu ci internet, mu ne keroog courant daa coupé, Pendant journée bi yëpp téléphone am fay, amatul charge. Mu ne ndeysaan, ma waxtaan ak sama waa kër, ndekete ñu baax lan. Sama waa kër ñu baax lan ndekete. Di nga wax jooju. Mu wax lu xorom, mu ne ñu baax lan ndeysaan, ñu baax lan, waaye far courant ñëwaat nag mooy nekkaat sama téléphone. Mais loolu moo am waaye.
Gëj na waxtaan ak seen waa kër. Dëgg la, dafa gëj a waxtaan ak seen waa kër.
Mu ne ndekete sama waa kër ñu baax
lan. Billaay wala dafa gëj a waxtaan ak ñoom parce que téléphone bi moo ko nangu.
Jot moo amatul.
Allahu akbar.
Loolu la daal.
Fa lañ toll de.
Loolu la.
Billaay, foofu lañ toll.
Waaw, donc ñu nanguwaat suñu njaboot.
Yow daal su ma la déggee daal mooy ñu bañ a
waxtaanaat ak sunuy njaboot.
Waaw, su ma ko déggee daal mooy ñu bañ a yàkkamti, état bi ñu bañ koy yàkkamti te góorgóorlu te muñ, xam ne dina sotti.
Ah waaw, nit de moom xam nga yàkkamti moom doxalul dara.
Nit ñi dañoo yàkkamti de.
Nit yi dañoo yàkkamti.
Dañoo yàkkamti.
Seyduna Muhammad de wax nañu ne
Sénégal, on est pressé.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Attaani min Allahi wal ajalatu min asheytaani. Affaire u yàkkamti moom affaire la bu ñu seytaane roof rek. Mais yonent bi neen warul bokk ci ñun. Léegi nag ñun doomu aadama yi, seytaane mën nañu, gañe nañu, dugg na sunu biir ba li mu am ci ñun mu ëpp li Yàlla am ci ñun. Nee ko la wax nag, wala qad sadaqa iblisa dannahu. Li mu am ci ñun mu ëpp li Yàlla am ci ñun. Looloo waral moo ñuy manipuler, mën-mënee ñu ba tey jii suñ la waxoon xaaral ba suba, yow diggante fii ak suba day yàgg. Xoola nit rek, nit soo ko ne woon fii ak lundi, lundi day yàgg ci moom.
Dëgg la.
Te bi nga ko waxul woon loolu, lundi yàggul ci moom.
Dëgg la.
Seet leen nit rek, nit la Yàlla bi maam seytaan moo liggéey loolu ci nit. Bi nga ko waxagul woon lundi, moom lundi yàggul, dafa gaawoon. Mais bi nga ko nee fii ak lundi, lundi day yàgg.
Day yàgg de.
Parce que da nga koy jox lundi rendez-vous.
Wala nga koy xam nga koy envoyé xaalis nga ne ko bàyyi ba lundi.
Waaw, mooy li ma la wax, maanaam day yàgg léegi ci moom te yàggul woon, dafa gaawoon jamono yee.
Lundi sori na de.
Waa nit la Yàlla nattoo loolu.
Waay.
Léegi nag nattu boobu seytaane moo ko liggéey ci ñun ba tax ñun mënuñu xaar kenn.
Dëgg la.
Te ragal naa ni nit su bëggee liggéey lu jub, lu baax, faaw du ko yàkkamti.
Foog mu jël temps.
Tabax sax, ku ko bëgg a tabax laa wax, ab kër.
Faw mu yéex.
Su dee bëgg nga mu doon kër gu dëgër fa ñu mën cee teg leneen, non, doo ko parax paraxee.
Doo ko parax.
Non, danga koy tabax, defal ko fondement bu baax. Ñun ñëpp faaw ñu am vision yooyu.
Réseau.
Xam ni ak ku ñu dénk ak ku mu doon ak ku mu mënti doon, man li may wax, man faraluma kenn. Man xam nga laa faral ku ñu dénk.
Yow Sénégal nga.
Man sénégalais la.
Sénégal du far fenn.
Wóor na man faruma fenn.
Léegi.
Man tout le temps ma wax ko ñëpp, yàgg naa toog fii ci plateau di ko wax, man faruma fenn. Man xam nga ci kan laa far? Ku ñu dénk, nan laa koy dimbali. Sagam ndaw ñi am na ñu may déglu léeg-léeg.
Ci parti yonent Parti yonent bi nga bokk.
Man nu may waxtaanee ak ñoom. Waaw, man ci loolu laa ne.
Lii yëpp waxtaanoon nañ ko sax avant nguur gu bees gi di fallu que li nar a ñëw en tout cas du yomb.
Oui, man wax nañ Waaw.
Ça va prendre du Ba taay wax nañ Ki nar a ñëw moom, il a du pain sur la planche parce que pour defaraat Sénégal Du yëfu benn mandat, du yëfu ñaari
Wax nañ ko fi ba taay ci plateau yi. Fii nañ toog nañ fi ba taay wax ko. Parce que dafa fekk seen affaire bi yàqu.
Maanaam kër gu daanu la,
mandat, du yëfu mandat sax. Ça va prendre du temps parce que li ñuy war a ñëkk defar mooy jikko yi, tout ça, tout ça.
Yàgg naa leen ko fi wax de.
Mais en attendant, les gens, je pense quand même, ils sont résilients, ñu ngi muñ. Tubaab nee na ventre affamé n'a point d'oreille. Dans l'urgence nee nii, encore une fois, qu'est-ce que on met sur la table, en tout cas au lendemain des élections législatives? Yan mooy nekk priorité yi en tout cas pour nguur gi? Parce que projet yi yëpp gëm nañ ko, dinañ ko gën a saytu nag. Et j'invite vraiment journalistes yi, sama mbokk journalistes yi, ñu koy gën a faram fàcceel askan bi, ñu koy gën a comprendre vraiment point par point.
Duñ ko def.
Pourtant nag lu ñuy amal njëriñ la.
Loolu soxalu leen.
Lu ñuy amal njëriñ la. Jusqu'à moi, mes enfants, j'ai une
Yéen kay.
Xam nga lu leen soxal.
petite fille.
Yéen journalistes yi kay.
Loolu soxalu leen.
Man yéen journalistes yi kay.
Lu leen soxal, Oustaz Taha wax na.
Débat de personnes yeeg débat de kii yi yooyu nañ ko bàyyi.
lu ñaaw ñu wax ko. Loolu moo leen soxal.
On n'est pas là pour les personnes. Jëmm ji fi nekk ak yooyu yëpp, on les respecte, war nañ leen may cër. Ñi fi nekk nañ leen cëral, delloo leen cër, que ce soit de l'opposition, parti civil, citoyen, ku ci mën a respect nañ ko tegaat ci table bi. Moi, je ne conçois pas tey jii ñuy nekk ci biir antenne yi, nekk ci mbedd bi, di saaga, di wax lu ñaaw. C'est pas concevable. Dañu nekk di yar ay ndaw, dañu am fu ñu bëgg jëm, dafa am aussi lu ñu kii wax bu ñaaw amul njëriñ.
Bu mu demee fale États-Unis, discours bu mu def.
Manque de respect. Mën nga bañ a d'accord tey jii ak Oustaz Ngom, du tax ma teg ci moom safaan wala ma koy waxal wax bu ñaaw. Amul intérêt te warul jàll à la télé.
Joxante cër.
Balaa nga ko doon xam tey jii, su ma joxoon benn système de régulation, attends, moi j'y vais non, C'est pas concevable. Mais en attendant, bu ñu demee tey jii ci peccum ndaw réew mi, lan la ñuy teg comme urgence, en tout cas ne serait-ce que ces courts instants pour réduire la vie chère quand même, réduire la consommation? Dëkk bi dafa cher, Sénégal dafa cher. Courant yi ñëpp ngi jooy en fait, dans tout les gens, les arriérés de salaire, tout ça, tout ça, les entreprises, les entrepreneurs, tout le monde souffre, mais tout le monde sait aussi que il faut que ñu jàll ci lii pour incha Allah en tout cas avoir un lendemain meilleur. Lan la ñuy teg léegi?
Soo seetloo li ñuy teg, ñu ngi koy teg déjà, parce que baykat yi ñoom yëg nañ ci seen bopp. Ministre El Hadj Ndiaye mi ngi wax par rapport ak Waaw, par rapport ak FERA.
Léegi entreprise yi. Ménage yi.
Waaw, foofu laa jëm si. Xam nga ménage yi déjà lañ njëkk a jëlal mesure. Xam nga su ne laa dañoo ñëw fekk réew mi ñu yaakaaroon ne rez-de-chaussée la nekk, ñu nekk quatrième sous-sol. Malgré tout ñu fexe dégager 53 milliards yoo xam te ne pour denrées de première nécessité yi, ñëpp gis nañ ko. Xam nga loolu ce n'est pas rien. Loolu effort bu rëy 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 la. Loolu effort bu rëy rëy la, te loolu foog ñu gis ko. Mooy li doon wax sànq ci cant gi.
Man gisuma ko de.
Moo xam ci ñoom mburoo, moo xam ci ñoom dugub ak moo xam ci yeneen ñun séeréer yooyu moom da nga koy yëg.
Dugub moom instant kilo 250 la.
Léegi ñu ne la léegi ciment wàcc na.
250 la.
Ñu ne la ciment wàcc na.
Ciment yi noonu la.
Léegi ñu ne la dañ lay tegal noo xam te ne dañuy fexe ñun suñu ressource naturelle lu ñu Yàlla xéewalee ñu tegu ci ba courant ba ndox daanaka.
Ndox mi moo cher.
Mu wàññeeku bu baax a baax, parce que nit ñi ñi ngi dee ci courant ndox.
Courant bi.
Nit ñi ñi ngi dee ci courant ndox parce que dafa tegu noo xam te ne taxe lañ jiital ak loo xam te ne dañuy dompat ay néew quoi. Dañuy fekk ay nit ñu sonn sonn sonn, ñuy xool nu ñu gën a jëlee xaalis ci ñoom ba pare toog xalaatuñu dara loo xam pour oyofal nit ñi yenn wi la, mais dañuy jël ñoom li ñu xalaat mooy jël lépp jox ko tubaab bi.
Parce que état bi troisième tranche bi mu doon jàppale kii bi daf ko.
Da ko dindi.
Da ko dindi.
Parce que liñ xalaat ñoom.
Loolu par exemple aussi yooyu c'est des choses en fait il faut expliquer ça.
Xam nga entreprise yi par exemple yow su ne yow soxna
Xam nit ñi xam ni looloo
Gis nga Gis nga su ne yow soxna Penda.
comprendre nga affaire Da ngay toog rek di gis fii di yokk ak di wàññi, doo comprendre.
Su ne yow respecté nga yoon parce que da ngaa nekk koo xam te ne da ngaa sérieuse, da ngaa rigoureux ci ni nga defee sa liggéey. Yow impôt fu mu ñëwee da nga ko war a fay malgré su lu mu jafe-jafe da nga koy fay. Léegi ñu ne dañuy fexe ba élargir assiette fiscale bi, mooy ñi war a fay ñëpp ñu fay, ba tax na ki daan fay yennul nit ñi seen fay ñu mën ko ko wàññil. Xam nga loolu lu xel mën a nangu la daal.
D'accord na.
Dëkk bi dafa bari ñoo xam te ne Dañuy gagné alal ju bari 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 bari, duñ fay l'impôt.
duñu fay impôt.
Ay ministres yoo xam ne amuñu woon droit exonéré leen, di leen signer ay papiers ne leen yéen baal nañ leen ko. Sur quelle base? Foo ko teg? Léegi yow mi nga xam te ne sénégalaise nga, yaa ngi góorgóorlu di daan sa doole, di emploi yeneen sénégalais, ñu ne la yow fay force, foo fayulee nga gis ko. Léegi dans le même temps ñu lay wax ay entreprises françaises yoo xam ñi ngi fi depuis 37 ans, je parle de Canal Plus, ministre bi wax na ko, mën naa ko wax, ñi ngi fi depuis 37 ans doon ñu fay impôt ni mu waree.
Tubaab yi nga jaay seen kër yi sali. Tubaab yëpp ñu ngi jaay seen kër yi.
Mi ngi noonu daal.
Parce que kër yi dañu war a fay impôt.
Dañu war a fay, ñëpp war a fay.
Ñu ngi jaay seen kër yi commencé.
Donc yooyu yëpp c'est des choses yoo xam te ne dafa war a soulager sénégalais yi. Te dinañ ko yëg. Te nag li ci gën a am solo mooy soo yoree Assemblée nationale da lay may nga mën a voter loi yoo xam te ne par rapport impôt yi, par rapport taxes yi, foofu dëgg-dëgg ngay mën a yore lenge yi pour mën a agir sur la vie des sénégalais. Loolu dafa am solo parce que nit mënoo ne yow dénk nga ko ba pare banque ay loxoom. Assemblée nationale mooy loxo bi nga xam te ne moom la état di agir ah ci vote budget, parce que nii jusque là budget bi amoon la ñuy obligé di continuer. Bu ñu bëggee def loi de finances rectificative, assemblée bi fi nekkoon bañ ne dañoo gedd parce que premier ministre da leen a xas.
Li fi nekkoon mu nekkoon assemblée moom.
Waaw.
Yàlla bu mu amaat moom.
Loolu la.
Li fi nekkoon.
Léegi bu ñu demaatee ni ci assemblée, boo leen amee yéen majorité, par exemple majorité bi ngeen di kii, loi yi ngeen di njëkk a voté, c'est pour réduire la.
ngeen di
Yi ñuy njëkk a voté, xam nga réduire la vie moom def nañ ci li ñu doon def déjà. Même bu fekkee yor ñu assemblée nationale, non, ñëpp gis nañ ko nag. Parce que su ne laa mburu, su ne laa mburu, ne la suukar, ne la diwlin, ne la ceeb, Ñëpp gis nañ ko.
150 lay jar.
Xam naa nag yow peut-être course aussi du yow yaay yor course bi, moo tax nga dese xam yooyu. Mais wax dëgg Yàlla loolu moom.
Oustaz, yow gis nga loolu?
Laaj ko gaz lu muy jar, est-ce que xam na ko?
Oustaz, yow gis nga loolu?
Xam naa dama laa war a def ni journaliste.
Samay benn facture.
Wàññeekuwul. Ah.
Gaz lu muy jar, gaz bu ndaw 6 kilos bi 2900. Xam naa ne boo ko laajee gaz bi muy jar da ko xam.
Xam nga journaliste en France dañuy def lu xorom.
3000.
Déedéet, 2900.
3000 sama koñ.
2900 la.
En France journaliste dañuy def lu xorom. Suñu invité homme politique dañ naan ko mburu ñaata la jar, wala croissant ñaata la jar, wala ticket métro ñaata la jar. Yooyu.
Ndax di nga ci bokk yow wala bokk.
Voilà.
Bokk nga ci wala bokk.
Voilà, ndax yaa ngi ci wala ndax seppeeku nga. Nekk team. Moo tax sëñ bi li mu wax sànq am solo ne ñoo xam te ne dañ dem sur le terrain xam li xew ci dëkk bi. Loolu daf maa reetaan loo parce que Bassirou Diomaye Faye, ñu bari dañ doon wax kii président parce que dañ doon gis paysan, dañ doon gis baykat.
Baykat la.
Parce que xam nga des fois ñu wane ko mu sol benn boobu noonu di am espace nu mu tudd.
Manto yi, waaw.
Am na far naa nu mu tudd.
Faaru mbaam.
Faaru mbaam yi.
Faaru mbaam yi. Mu sol faaru mbaam, sol tengaa dem nekk ci tool yi. Wax na ko ne moom saa yu mësaan liggéey ba vendredi day dem ci toolam yi, dafa am tool fële Ba bi mu nekk étudiant.
Mu nekk étudiant sax.
Mooy sénégalais boo xam te ne.
Xam na li xew.
Sans
Xam na li xew. Moom vrai sénégalais la daal.
Sans complexe.
Vrai sénégalais.
Dégg naa li nga wax.
Xam nga mënoo ko teg Senghor, mënoo ko teg Abdou Diouf. Ablaye Wade nga mën a kii noonu. Ablaye Wade moom dafa xamoon Sénégal. Dafa xamoon Sénégal lool. Macky Sall, Yàlla dogal ne posture wala station yi mu occupé yomb na mu déconnecté ko le Sénégal dëgg. Yomb na trop. Waaw, loolu la daal. Soo defee comparaison bi entre discours bi mu doon tenir moom bi muy défendre paysans yi Ndingler fee, ni mu ci doon waxee, nga gis ne kii vraiment am na ko metti parce que baykat la buy waxal ay bay mbokki baykatam, ay waajur.
Xol la doon
Béykat boo nangee toolam, jël nga ay botam. Béykat nga jël Boo jëlee suufam.
Rey nga ko. Rey nga ko.
Rey nga ko, jël nga Loolu mooy botam.
Rey nga ko, rey nga ko. Waaw. Donc kooku mooy suñu président.
Loolu daal mooy nekk Projet kii boo leen njëkkee teg loi yi léegi daal, boo leen amulee majorité aussi.
Non,
Comment ça va se passer?
Ñàkk am majorité moom.
Non, da ngay laajte.
Non, daañu ko am.
Da ngay laajte wóorul.
Yow dafa mel ne soxna si dafa mel ne yow nekkoo ci réew mi de.
Daañu ko am. D'accord ci.
Damay laajte.
Xam nga li ñu wax sànq. Li ñu wax sànq.
En politique comme nee nañ en politique dara kii wóor.
Moom leer na moom.
Dama ne au cas où boo leen amulee majorité, ngeen war a def genre cohabitation.
Non, loolu au cas où boobu wax dëgg Yàlla Xanaa beneen Sénégal, waaye Sénégal bii. Soo xoolee man des fois damay seetaan.
Yow da nga fal nit ba pare nga contre ko. Yow nit ki nga fal ko ba mu nekk président, nga ëlbati.
En politique tout est possible.
Déedéet, su dul loolu sax Su dul loolu, seetaan jëlal sa temps
Surtout Sénégal gi.
Moom gaa yi koy am moom.
Jëlal sa temps nga seetaan campagne bi.
Gars yi du ñu am benn
Sa ngoon Nit ñi topp yeneen caravane yi ak nit ñi topp Ousmane Sonko.
Maa ngi koy seetaan.
Te li ci deewaar mooy Ousmane Sonko dafa yor caravane boppam, mu am ñeneen ñoo xam ne ñi ngi bokk Pastef, nekk Ndakaaru, nekk feneen ak feneen, te ku ci ne soo gisee li ñu dajale ci nit. Waaw, dëkk bi foofu la toll daal.
Démb damay saan RTS.
Nañ leen may rek,
Tontu woo ma ba tey de, au cas où si vous n'avez pas
Mais au cas où boobu moom xanaa ban Sénégal la soxla.
Nañ leen may temps. Li nga wax rek, maanaam léegi segam ñu ngi jëm ci loo xam ni dina leen may ñu mën a moom seen bopp.
Agir.
Yàlla na Yàlla def tawfiix.
Amiin.
Ba li ñu bëgg ñun réew mi ñu gis ko ñun ñëpp.
Ñu gis ko.
Parce que loolu rek mooy problème affaire bi. Affaire bi yëpp lenn la, mooy Diomaye am na projet, am na xalaat, Am na vision, yéene na.
Am na vision.
Li des mooy ñu ñaan sunu boroom na ko Yàlla may mu mën a tibb, mën a jëf.
Yàlla
Sagam nag Moustapha nee na tibb bi faaw ñu bañ a téye seen loxo la. Kon nañ leen ñaanal Yàlla tekki seeni loxo ba ñu mën a tibb, mën a jëf, parce que fi réew mi toll affaire yi métti na.
Metti na de.
Dëkk bi dëgër na, ñëpp a ngi jàmbat.
Ñëpp.
Comprendre nga? Mais Yàlla dogal na moom roof na ko ci xolu nit ñi. Fii réew mi toll, dama wax ni moom rek la Yàlla dogal muy président bu réew mi toll fii, te bu dee nit ñi dal leen ñu daal.
Dëgg la.
Yombul sax.
Loolu nag dama jàpp ne ndimbalal suñu borom. Du question que nit li may wax rek, bu kenn lenn la, nañ wax ni Yàlla la, ndax lu dox moo ko doxal. Léegi nag li ci des mooy ñun ñëpp, ñun sénégalais, ñu bokk benn vision. Man dama koy ñaan même ku far beneen parti, mën nga far feneen, mais terewul bu ñu demee ba yi passé ba dara desum nag lu mooy ñun ñëpp ñu bokk ànd xool Sénégal fu mu jëm. Damay ñaan ku ne na jéem a xool lu mu mën a participer.
Mu jàppal ci.
Mu jàpp ci.
Man d'accord na.
Non, Waxuma participer sax ci alal.
Opposition sax.
Mais dama ne.
Ci xel rek.
Merci beaucoup. Ku ne na seet fan laa mën a liggéey, ma liggéey ci. Wax na sànq nag moom Moustapha lu am solo. Moo ñu tàmbalee ko ci sunuy njaboot. Ku ne tàmbalee ci sa kër. Nga liggéey ci dara pour participer ko ci réew mi. Waajur wu ne na wax ni naa liggéey dara ci sama njaboot pour participer ci réew mi. Loolu rek laay ñaan.
Sa li nga wax am na solo.
Réewum Sénégal ñu def ko ngir Yàlla.
Am na solo trop. Man am naa ñaari nit ñu ma woo barke démb. Ay njaboot la ñor fii Dakar. Dama kañ ngay dem village ñu jox la xaalis pour nga indi ñu dugub, comme instant yi kilo bi wàññeeku na 250 la. Ma ne ko lu ngeen koy dee? Ñu ne dañoo bëgg a jënd teg, comme maanaam yeneen jours yi ñuy def cere wala ñuy def ay sombi yooyu noonu kii laax. Ma ne ah, mu ne ñun il faut que ñu dellu luñ doon lekk, ñu koy kii.
Baax na.
Waaw.
Baax na.
Léegi ñu exemple tey bu ma joxoon 50 000 li mu bon daañu am kilo dugub bu bëri. Ma ne ko loolu ngeen koy soxla? Mu ne waaw. Mu ne dëkk bi day gën a métti di dem, kon nag il faut que ñu dellu ginnaaw lu ñu doon lekk ñu koy reere.
Yooyu yëpp ci participation Mooy naxtaan njaboot gi.
Loolu yëpp participation jàppale dëkk bi la. Voilà.
Ñu dellu si.
Dellu si ndànk-ndànk.
Dellu si bi mooy maanaam tey ñun ñëpp gis nga ni ñu yaree suñu njaboot.
Waaw.
Njabootu kanaar gi ma.
Waaw, xam nga gis nga ni ñu yaree suñu njaboot. Xam nga léegi dama koy wax ba ci dem samay doom, Maanaam gis nañ yaree suñu njaboot gi. Dem nañu ba ñun jàpp nañ ñu ñun.
Ñoo ñuy yilif.
Ñoom ñoo ñu yilif. Ñoom lañu war a laaj lu ñuy reere.
C'est ça.
Ñoom lañu war a laaj lu ñuy ndékkee. Maanaam yooyu yëpp bokk na ci li yàq te yëguñu ko. Parce que ñun defuñu ñu woon noonu. Xam nga nit boo defee nuñ la deful rek, yow xam nga yow li xew yow. Baam dañoo waxul rek, nañ waxante dëgg rek. Bu ñu waxante dëgg dañu xam ku ne da nga naan li yàqu man ci laa. Parce que defuñu la nii, yow nga def ko ñi. Kon yow bu réew mi yàqu yow bokko ci. Non, da ngay arriéraat ne est-ce que du ma def comme niñ ma def.
Taxaw seetlu.
Waaw.
Xam.
Yow nga def yow say doom comme yow niñ la defoon. Dañ laa yar. Dañ laa dimbali.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na da ngeen di moytu mbëggeel gi ngeen bëgg seen doom yi jéng leen keroog yawmal xiyaam.
Billahi lazi la ilaha, xam nga bu ñu déggee suñu borom di wax ni na ngeen yëg ni doom ak alal ak soxna nattu la. Nattu dafa doy waar. Nattu mën na la dugal ba yóbbu la fii nga toll nii. Fii réew mi toll nii. Luñ fi yóbbu dañ ko xam. Mais Yàlla bi muy wax daf ne nattu la.
Nattu la.
Kon li ñëpp ànd maase jël suñu njaboot teg ci kanam. Est-ce que loolu mënul nekk nattu bi ñu yóbbu fi ñu àgg? Est-ce que duñ leen jëlaat teg ci ginnaaw? Kenn ku ne am loo participer ci réew mi. Ne dinaa organiser sama njaboot ba ñoom du ñu yàqu. Mooy tey bay nañu dugub, am nañu mboq, wala moo tax duñ ko delloo si ñu dund ci, dundee ko ñun réew mi. Fexe ba suñuy doom di naan fonde, di lekk laax. Ama tax loolu mun ñu leen ci yar. Te gis nga kay mu xoolee de, nit lu mu bëgg rek bis bu ci jëlee décision def ko.
Def ko.
Chaque jour ma wax leen ko, sax mu ma ne fii koo dégg mun la nangam daa jafe.
Waaw.
Non, loo dégg ñu ne la dafa jafe, dañ koo jëlagul décision de.
Yitte la rek.
Parce que tey ki bëgg a dawal oto, Ba mu bëggee dawal oto daa dem jàngi oto, def ci yitte mën ko.
maa ngi koy dawal.
Te masul mën a toog ci volant. Man damaa jàpp nit lépp lu mu wax di mënuma ko wala mënul nekk rek moom la. Mais Yàlla lim nu may, may na du ko. Te mooy capacité yëpp a ngi fi. Suñu bëggee delloo si waat njaboot gi ñuy dunde li ñuy bay, billahi mën nañ ko. Ñu fexe ba njaboot gi di lekk cere.
Waaw, guddi.
Fexe ba njaboot gi di lekk fonde. Mën nañ ko de, mais ñun ñoo ko jéemul.
Sombi gerte.
Xam nga Xam nga luy nattu bi.
Jéemuñu ko.
Xam nga luy nattu bi, dañoo toll ci jamono joo xam te ne en fait malheureusement waajur yi talatuñu seen njaboot. Mooy yow liggéey nga wàcc. Soo wàccee lan nga tal? Yaa ngi defaru, par exemple soo fayee sa bori julli, peut-être seetaan journal wala dara, yaa ngi tëdd. Ana moment boo xam te ne toog nga ak sa njaboot, gàgganti leen, orienté leen, waxtaan leen, loolu amatul.
waxtaan ak ñoom,
Léegi ñiy jël temps, soo dëggee kër yi ngay dugg, nga xam te ne waajur yi am nañ temps waxtaan ak seen njaboot. Soo gisee njaboot yooyu duñ yem mukk ak ñi nga xam ne dañ leen bàyyi noonu rek. Il faut que nit ñi qui prennent du temps pour leur famille, xam ne seen projet principal, liggéey bi am na solo de.
Dëgg la.
Leneen ak leneen am na solo.
Dëgg la.
Waaye projet principal bi.
C'est la famille.
Projet principal Mooy njaboot gi.
Mooy xale yi. Njaboot gi. Dëgg la.
Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.
Bilaay dëgg la.
Maanaam suñuy laaj du ñuy laaj sa liggéey ba et cetera, njaboot gi lañ lay laaj. Te su amee dara loo xam te ne yowmal xiyaam dinañ la fa téye nga yàgg fi lool.
Ñoom la de.
Mën laa sànq ñoom la.
Loo téye woon.
Ñoom la de.
Wallaahi.
Loolu la daal, man loolu laa gëm daal.
Waaye jàpp naa ne war nañ ci liggéey de.
Wallaay.
War nañ ci liggéey parce que source yëpp nag bu ñuy wax pour mu dox ak mu baax sax, bu tey bu ñu jëndee, bu ñu amee ab gerte am lépp te lekkuñu ko.
Amul njëriñ.
Ba njëriñ am.
Wala ñu naan. Wala ñu naan ñun suñu ceeb baaxul.
Nañ ci góorgóorlu waay.
Baaxul.
Ceebu kii bi moo gën. Xam nga idéologie boobu.
Yooyu dañ ñu ko gëm loo rek.
Complexe la daal.
Mais loolu gëm la rek. Xoolal mooy li ma la wax rek, gis nga affaire bi.
Mais mi ngi dañ nag heureusement.
Complexe Man de damaa dogu ci ne lu may jënd loo xam te ne sénégalais bi mi ngi koy defar, keneen di ko defar, muy ndox.
Dañ la koy gëm loo rek.
Ba ci ndox. Ndox bi ñuy defaree fii laay jënd. Loolu fii dama cee dogu. Te dara lu ma ci jëlee.
Waaw, mais loolu nag
Li may jëndee Auchan, su ma amee possibilité jënd ko feneen, foofu laay dem. Sama koñ damaa laajte, am koo xam def na ma dafa yori tool di jaay ay légumes ak yooyu, moom may indil samay cachet, moom laay jënd. Su amul nag ba aw ma choix, ma doog a jënd feneen.
Mais c'est normal, loolu mooy
Damaa jiital sama doomi réew.
Nañ jéem a
Waaw, mais loolu mooy àdduna. Mais loolu nag la ñuy dimbalee suñu réew. Moo tax mooy li may wax nag, ku ne na seet lan laa ci war a participer.
Jàppalante, waaw.
Baatu participer boobu may wax, dama bëgg ñu yaatal ko.
Loolu la, loolu la.
Ku ne na xool fan la war a participer, nga participer ci.
Voilà.
Parce que loolu mooy doxalaat réew mi de. Réew mi faaw ñu delloo si waat ko. Yàlla na Yàlla dimbalee ñu.
Amiin, incha Allah. Waxtaan bi am na solo, jërëjëf en tout cas yéen ñi ci ànd ak ñun. Moustapha Diouf, merci beaucoup ci sa teewaay ak leeral yi nga jot a leeral, surtout lu jëm ci projet 2050 bi. Xam naa du ñàkk incha Allah ñu taxawaatal fi yeneen waxtaan pour gën ko leeral nit ñi ci seen bopp. Moo bàyyi la nga tàggatoo ak téléspectateurs
Jërëjëf soxna Penda, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax encore une fois, di ñaan suñu borom gën a barkeel seen bërëb bi, ndax li ngeen di góorgóorlu di jéem a tegu ci su ngeen di wax di wax jéem a wax ci lu am solo, lu amal nit ñi njariñ, loolu Yàlla ba mu niil, Yàlla suñu borom barkeel bu baax a baax, gën leen taxawu.
Te ñi nga xam te ne ñoo yor seen domaine, seen wàll wi nii, li ñuy naal jëmale ko ci journaliste beeg ci presse bi, suñu borom yombal leen ko. Di ñaan yéen it tamit ngeen jàppale leen ci daal, incha allahu rabbi, ba ñun ñëpp ñu ànd bokk yegg fi ñu bëgg a yegg daal. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, Oustaz Ngom.
Ajaratu Penda laay wax, ndax nga mun a aji.
Amiin.
Wala yaa Oustaz nga yéen a àndaale.
Amiin, incha Allah.
Yàlla la Yàlla dogal.
yombal 2025 bi ngeen ànd.
Amiin waay.
Incha Allah.
Waaw, comme suñu Moustapha nu mu ko waxee rek, nañu fexe yéen journalistes yi, bu ngeen di defati ay débat, ngeen def débat yoo xam ne dina amal nit ñi njëriñ. Mais débat yi may gis ci télé yëpp, ay xasante ak saagante kese la, wala ayibu jàmbur, comme maanaam ay mbootu jàmbur nga koy sulli, te loolu l'islam bëggu ko. L'islam dafa bëgg ngay suturaalante. Nañu fexe di suturaalante. Loolu daal dina am solo trop trop, ngeen góorgóorlu. Antenne télé yombul. Nga invité nit lu ma une heure de temps, ngeen di wax ay yu kenn xamul, di xaqataay yu kenn xamul. Da ngeen di wax réew mi naka lay doxee. Man mun naa def opposition, mais dafa am naka laa koy defee. Damay toog, nguur gi def erreur, ma woo média yi ne leen waruñ def li, waruñ def li, waruñ def li. Loolu la ñuy opposé woo. État bi, heure bu defee erreur rek, nga ñëw ne ko li nga def nii war a koo def. Nga xeexal askan wi. Mais pas ma koy woo journaliste yi di wax ay waxu kasaw kasaw. Loolu te perte temps boobu yëpp jaru ko. Nañu góorgóorlu, ñun ñoo mun a defar réew mi. Réew mi kenn duñu ko defaral. Ñun ñoo ko mun a defar. Mais boobu nag, il faut que ñu am fulla ak fayda, jàppalante, doon benn. Képp koo gis ne xam na loo xam ne lu ñaaw la, mu ngi ñëw, boo xam ne erreur la, bu fekkente ne mën nga dénoncer état bi mu faj ko, comme wàllu sécurité, da ngay gis koo xam ne mu ngi def naka su dul doon ci quartier, nga koy seetaan. May gis oustaz di dem ci télé yi di xaas nit, di xaas nit ba ñu jàpp ko prison, yaayam jóge fale di ko défendre. Te bu mu ko doon def, ay mbokkam ñu ngi ko doon xool. Mais bu ñu ko jàppee rek, da ngay gis ay mbokkam yi commencé di xaayoo, di ŋaayoo, naan dañ ko jaay doole, dañ ko def lii. Te bu ñu ko doon def, ñu ngi ko doon toog di ko xool. Te mënoon nañ ko woo ci rox ne ko li ngay def nii du noonu. Mun nga wax sa droit te doo saaga nit. Mun nga wax li nga bëgg a wax, démocratie dafa am, te doo wax nit lu ñaaw. Kon nañu góorgóorlu baax defar réew mi. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp, te bu ñu dégg ñu jëriñoo ci.
Amiin.
Di ñaanal ñëpp guddi jàmm, Yàlla nañu Yàlla def loolu.
Amiin, Incha Allah.
ci barke Alquran.
Donc mbokk yi, maa ngi leen di remercier encore une fois ci ànd bi ngeen da ànd ak ñun ci seen émission Waxtaan ak Askan bi. Di leen joxaat rendez-vous dara bu yàggul dara dara, incha Allah, ñu indiwaat yeneen i thème. Oustaz, xam naa ni dinañ préparer ay thèmes yu bees tàq yu ñuy dajjiwaat ci paquet, ànd ceeg ay invité. Ma bàyyi leen nga tëj antenne bi, di leen jaajëfal bu baax.
Jërëjëf Penda, jërëjëf Oustaz Ngom, jërëjëf Moustapha. Yal na Yàlla fay leen, yéen ñi ñu àndaloon ci waxtaan wi. Am na solo, yàlla nañ ko jëriñoo.
Amiin.
Yàlla na lépp doon rek ñi ñuy doon seetaan, yàlla na ñu xam ni ñi doon wax ay nit lañu, waaye it bëgguñu lu dul lu baax. Li ciy jub, ñu xam ni doxalinu doomu aadama la. Li ci dëng, ñu xam ni nit a mel noonu, mënul wax lépp nekk lu baax. Faaw léeg-léeg mu def safaan, moo tax ñu tuddee ñu al insaaniya. Manqué googu ñu manqué tax Yàlla tuddee ñu noonu. Waaye lépp rek bëggoon a defar moo tax ñu koy def. Ñu ngi ñaan sunu borom, yàlla na Yàlla mayat ñu daje.
Amiin.
Gërëmaat ñëpp, xanaa santaat ñëpp. Ñaan réew mi, yàlla na Yàlla def fi jàmm.
Amiin.
Élection yi, yàlla nañ ko def ci jàmm, mu àgg ci jàmm, réew mi dund ci jàmm. Li ñëpp bëgg, ñu xëy bëccëg gis ko.
Amiin.
Yomb na sunu borom, yàlla na Yàlla dimbalee ñu ko.
Amiin.
Ñaanal nag sunu directeur, Yàlla doole taxawaayam, guddal fanam, dolli wéram, moom it projet yi Yàlla may ko ci ndam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, dinañ leen joxal rendez-vous incha Allah kon aljuma, ñu dajawaat ci seen Waxtaan ak Askan Wi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.